Salaamaaleykum axlu làmb. Ah, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Damaa amutoon seen jot démb nag. Ah, damaa amutoon seen jot démb, waaye jot naa seen i message yéen ñëpp. Waaw, jot naa seen i message de. Damaa amutoon seen jot démb. Xam nga ma nee naa la tontu du forox te da man maanaam man bu ma amul jot aw ma jot quoi, mais bu ma amee jot am naa jot. Waaw, léegi ñiy laam-laamee ndax Bakary day liggéey du liggéey, li may liggéey duggul seen këru ndey, duggul seen këru baay. Waaw, waaye nag comme li may waxaat rek, sénégalais mooy wax ngay sentir soxot geeg iñaan geeg ñàkk a dem gi ne ci moom. Man ay ree la may def. Ah, fi muy njëkkee, maa ngi leen di siyaar sama gars yi, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a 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 baax. Di leen wax ne leen namoon naa leen, man maa leen raw. Dégg naa doomi Père Diaw bu góor bi. Non gars yi, gis ngeen domaine psychologique dafa am solo ci doomi aadama. Ah non, sérieusement, ah, dégg naa doomi Père Diaw bi naa yee yaay yee daa tontu Bakary ak Fadam. Booy, am nga droit, wër na Yàlla, xoola akama laa comprendre. Doomi Père Diaw, xaw ma noo tudd, am nga droit. Mais man damay bëgg muy góore, damay bëgg muy góore góore. Xam nga lu muy góore? Dama yaakaar ne Pam Mbaye moo may tontu sax, Pam Mbaye bu Pam Mbaye, tata Pam Mbaye, dama yaakaar ne tata Pam Mbaye moo may tontu, wax dëgg Yàlla. Non mais maa ngi soo comprendre nag ne waaw, yow nag booy, wax dëgg Yàlla, kenn du la xool di la léem lii ma di la laam-laamee ne la ndax yow ndax doo doomi Père Diaw, doomi Père Diaw nga pour de vrai. Ndax waye di weesuwut li nga def nii, waye di weesuwu ko, waye di weesuwut loolu. Donc je te comprends, doomi Père Diaw. Dégg naa la nga teg Fadam, teg Bakary, saaga leen ndey, saaga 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 saaga. Mais xam naa ne saaga yooyu nga saaga yëpp, lii la ko tax a saagaloo du ñun ngay saaga. En fait mooy da ngaa yor baay ju yor comportement boo xam ne nii neexul la, nga xalaataat xam ne sa baay ci jëmmi boppam tooñ na la ba ci kanamu Yàlla quoi. Sérieusement, bu ñu waxantee dëgg, ah waaw, sama baay ay doomam dañoo tekki, mais ci doomu jàmbur yi lay langaamu. Ñu ci mel ne ñoom Balla Gaye, ah, ñu ci mel ne ñoom Lac de Guiers, ñoom Thiat Daouda Fall, fu ne mu kalangaatu fa. Dama lay comprendre. Léegi yenn saaga ndey yi nag, bu dee génn ci gémmiñ ngay saaga di saaga di saaga, dañuy xam ne colère boobu noonu mooy sa comportement wu bàyyi muy Père Diaw dalaa neexut. Wax dëgg Yàlla, dama lay comprendre. Kon saaga yooyu dama la koy jéggal. Léegi nag côté ay jox ma sa adresse ak yooyu, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, du ma joxante ak yow adresse. Ndax nag gars yi seetaan yëpp, buñ xoolee sa kanam xool ma nga mel ni Pape Mbaye, xam nga ne xajuma ci yow. Moo tax dama lay jéggal foofu. Xam naa ne sa baay moo lay merloo à ce point là rek ba munoo xam nga dama lay yërëm, dama lay comprendre. Man nag saaga damaa deful dara. Xam nga man nag affaire bi loolu la, c'est que man vie américain bi la, man saaga moom c'est rien du tout. Waaye li ma wér ba wér ak li ma leer ba leer, góor moom du taxaw sama kanam di wax loo xam ne su waaj ba mu neexul nga yëg ko, nga sentir ko. Wax dëgg Yàlla, man moom góor moom, ah, du taxaw sama kanam moom, wax dëgg Yàlla, di am looy wax. Kon côté boobu dama koy teg mu sedd. Beneen côté bi mooy, ah, nel sa bàyyi mu ñu defaraat yar gi. Yar gi daa war a yaruwaat, dañ ko war a judduwaatal, yaraat ko. Wax dëgg Yàlla, ndax comportement am boo dee xool biir Sénégal, bu ñuy weccoo bàyyi kenn du jël Père Diaw. Waaw, kooku dama la koy wax, bu ñuy weccoo bàyyi rek biir Géejawaay kenn du jël Père Diaw mooy sama baay, parce que yéen da leen rusloo matin, midi, soir. Looloo waral say rakk yu jigéen jàpp doomi jàmbur di ko saaga ndey. Boo xoolee benn plateau nawloo wul Père Diaw, bu toogee ak ñoom Moustapha Guèye, ah, bu toogee ak ñoom Ndiouga, bu toogee ak ñoom benn amul benn plateau boo xam ne nii nawloo na Père Diaw. Te loolu xam naa ne lu lay metti ci sa xol la. Boo sañoon mu demee, mu xam mu demee neneen. Mais booy, je te comprends quoi. Non, wóor na Yàlla, je te comprends. Continuer waatal, saaga waatal, amul problème. Mais damay comprendre ne naqar gi ngeen di dund yëpp, seen baay moo leen ko teg, ndax dafa amul fulla, amul fayda, xamut lan mooy être kilifa. Xam nga yorub kooy nag di du juri doom daa yomb, waaye kilifa yi doom, kilifa ci biir kër, kilifa ci mim réew yombul, yombul, dafa yombul, daa yombul. C'est que looluy problème. Man je te comprends, li la métti ak naqar gi la tegu yëpp, nga toog mel ne Pape Mbaye bi wax naa Bakary mais kat sa nday dëgg sa nday fara yow moom dara xam nga ngay forcer bëgg a doon góor te góore woo. Dama lay comprendre, dama lay comprendre, amul problème. Man moom saaga xam mooy loolu. Man la ma yaakaar ndax góor bu ne mën na maa saaga nag, gémmiñ bu ne mën naa taxaw saaga ma.
Mais face à face nii ñu jàkkaarloo doo saaga. Te man face à face ma saaga ku ma neex, doo ci mën dara. Wax jaa ngi noonu. Yàlla mooy maye, Yàlla mën a maye, Yàlla mooy def loolu ci ay doomi aadama. Waaw, Fadam nag mën ngeen ko xam nga kii nii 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 nii, mais man wax jëfi ne rek yéen gars yi, yéen xam ngeen man buñ taxawee nii waaye ku may saaga, man kenn ma saaga. Wax jëfi ne, wax jëfi ne rek mu toog comme gel naan ay kat sanday mu dëgg sanday. Waaw, Père Diaw, Père Diaw sum papa la, sum papa kenn ko saaga. Yow Bakary, yow miy wax naan doomi jigéen ragal bi tapet bi nga naan Bakary booba dee rey nga rey ma, booba dee rey nga. Loolu tapet, tapet bu bëggee bu góoree sax day loo def fii si ñu feeñ, si ñu ragal gi, si ñu tapet gi day feeñ. Waaw, ñun moo ñun lay wax, waxul moom de, ñun dinañ dëgg sanday ba pare soo ma dee rey nga rey ma. Doo góor yombul de, sama gars yi war ci sëriñ Tuubaa, góor yombul, góor yombul nag, góor yombul, góor yombul, góor yombul. Non, nangu naa, amul problème. Saaga waatal, jégal naa la saaga ba pare nga naan nag naan waaw bu ngeen tontoo ma tontuwaat. Xanaa boobaa da ngay wuti ay bool, ay bool ngay wuti, xanaa ay bool. Mais nag gars yi, non mais jàmbaar, sans blague, ah, sans farce, yow wax nga dëgg quoi, parce que nag wax nga dëgg. Waaw, nit nag du bàyyi papaam ñu nit ñi di ko saaga, xam nga mu taxaw, même bu fekkee ne da ngaa jigéen, comprendre naa la, c'est normal nag, da ngaa war a défendre sa papa. Man ànd naa ci ak yow, défendre sa papa, wax nga dëgg. Neel Bakary katal sa nday, neel Bakary dëggal sa nday. Waaw, yow wax nga dëgg, continuer. Yow man noo, yow billaay yow laay jàppale ci guerre bi. Man xoola, jàppale naa la ci guerre bi. Bakary ak Fadam kat leen ndeyam ngeen bàyyi Père Diaw. Dama lay jàppale, dama lay jàppale. Bakary, yow ku dëgg sa nday nga, yow ku kat sa nday nga, yow Bakary, yow tekkiwoo saram ndeyam ci làmb ji. Dama lay jàppale, dégg nga, maa lay jàppale, man dama lay jàppale. Bakary ku dëgg ndeyam la. Yow Fadam, yow ku kat ndeyam nga, yow Bakary yaag Fadam, yéen ñaar ñëpp kat seen ndey, tekk woo leen dara ci làmb ji. Waaw, sama baay nag moom sama baay la. Waaw, yow booy bi booy nag neex nga ma booy, ba jox sa numéro. Non booy, yow neex nga ma trop. Booy yow neex nga ma, ku ma neex nga, wax dëgg Yàlla, doomu Père Diaw bi ku ma neex la. Waaye ki Sëriñ Tuubaa non mais xaw ma ne Sénégal am na nit ñu mel nii léegi léegi léegi. Non booy bi nee na yéen, booy bi nee na ma lay tontu quoi. Booy bi nee na man lay gën di tontu, Bakary laay tontu ah. Léegi booy bi génn. Waaw, waa Sénégal, asalaamaaleykum. Voilà, sama papa, yow sa papa du wol li du xubbu sabar du xooxu déem. Yow nga bëgg ñoo rek wax ju bëri. Sa papa lu mu xam, xam nañ ko, lu mu xam mooy traîner ak taxawaalu ak tambaambalu la xam, te mi ngi koy def. Loolu yow nga ñëw di ko kaasal, wax nga dëgg, kaasalal sa papa, bul nangu kenn saaga sa papa. Bu Bakary saaga sa papa, kattal ndayam. Waaw, benn saaga daal dara la. Bu Bakary saaga sa papa, kattal ndayam. Waaw, leer naa la, kattal ndayi maamam sax, barki Yàlla. Tapper rek ngay naan ma du ma la rey. Bakary boobu ne nga rey ma, boobu ne nga rey. Lu ko xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw teg ci jiwu góor jigéen sax. Boobu xaaral ma ñëw teg ci jiwu góor jigéen waaye. Mélange Fruitopia. Booy, booy, rey nga ma nag, waa Sëriñ Tuubaa. Booy ni ngay kaasale sa papa nii am na jom de. Non booy, ni ngay kaasale sa papa daa am jom. Salaamaaleykum waa làmb. Yéen ñi doon laajte ndax Père Diaw am na doom bu góor, am na doom bu góor. Man maa bàyyi ñu jigéen ñi saaga nday Fadam. Waaw, ma wax nag coach Bakary daan ko di ko kaas ye dinaa katt seen nday. Vraiment, waaw, katt seen nday nii danaa katt seen nday, naa dëgg seen ndey. Yombul nag góore góore. Ah, Yàlla seytaane xeeb dolli waay ak Sëriñ Tuubaa lii. Yàlla seytaane xeeb dolli lii, kenn xamu ko. Bilaa wallaay te Yàlla. Li ma ci jaaxal de moom, Xale yu jigéen ñi sax ñoo gën a menaçant ko moom. Xale yu jigéen ñi ñoo gën a menaçant ko moom. Barki Sëriñ Tuubaa, xale yu jigéen yooyu noonu, rakam yi, magam yu jigéen yi, rakam yu jigéen yi doon saaga Fadam ñoo gën a tiitlu sax ko moom. Moom mu ne moom vidéo la ko def quoi. Xoola vidéo. Waaw, salaamaaleykum yéen waa làmb, yéen ngi seetaan ñu saaga sama papa Bakary Fadam na kat seen ndaye. Bakary Fadam kat seen ndaye ndax waa làmb, sama papa li mu def ci làmb. Waaw, sama papa amul licence. Non mais Sénégal nag da nga def affaire quoi. Non mais booy barke Yàlla kaay ma wax Sénégal, yéen laay waxal. Booy bi wax na dëgg de, fii kenn du fi nangu ñuy saaga sa papa, nañu waxante dëgg. Kon booy dama lay jàppale. Bakary ak Fadam, su ngeen bàyyiwul ndeyu Père Diaw ma dagg seen ndey, ndax Géejawaay Père Diaw moo fay monument ba. Bakary ak Fadam, bàyyi leen Père Diaw, lu Père Diaw def ci làmb. Xam nga yéen maa yéen ay problème mu bopp ngeen am. Pour yéen wax nit kat sa ndey rek day changé dara, changé wul dara. Kat sa ndey, kat sa ndey daa tax nga koddal, taxul nga koddal di. Xam nga woye di weesuwul loolu, woye di moo weesuwul loolu. Yaa nee nañ papaam moom mooy Père Diaw la. Père Diaw nga xam ne Père Diaw, yow moom wóor na Yàlla bu ñu doon échanger baay moom, yow moom kenn du la jël. Parce que Yàlla yow bu doon dañuy def ni tournoi nii, tournoi, bu doon dañuy def tournoi, bu doon dañuy def tournoi nii, tournoi, yow moom kenn du la boole ci bàyyi, kenn du la jël. Waaye jégalu de Père Diaw, yow moom da ngaa way di, da ngaa way di carrément. Maa ngi Sëriñ Tuubaa. Waaye yow booy Lamine, booy man booy dañoo neex de ak Sëriñ Tuubaa, man booy dama ay teg sa te Yàlla xam naa ne moom tournoi bu ñu ko doon def bi Sénégal lan nañ saagante ay baay.
Bàyyi tooñ. Bàyyi tooñ.
Tooñu ma de daa dégg booy doomu Père Diaw bi daf may classe.
Ah.
Doomu Père Diaw bi nee na daf may classe, gisoo ko?
Gis naa vidéo, gis naa vidéo, gis naa Instagram xaw ma.
Xoola, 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 xoola. Salaamaaleykum salaam. Xam nga damaa ko doon Pambay la, Pambay. Xam nga Pambay góor jigéen, Pambay laa ko tabax.
Astafurlah, astafurlah.
Wóor na Yàlla, billaay Pambay ni ñu ko yónnee dama doon Pambay lu muy wax ci man ni. Booy am na kilifa làmb yoo xam ne ni déglu information bi ma lay jox. Bi ñu doon grand ba ni ñu doonee paa, musu ñoo sol jean, musu ñoo sol jogging. Xam nga lu tax? Ñaari sexe yi la ñuy utiliser, ñoom ay bisexuel lañ. Ñu dañu leen di kat ñuy takk jabar di wane ne duñ dara. Mais xoolal, xam ne bu ñu waxee dëkk bi toj de, bisexuel laa la wax. Ñetti abdu rek la ñuy sol, ndax fuñ toog mu senn, fuñ toog mu senn laa la wax. Bàyyi ci xel te ku ma weddi la, ñëw leen sol leen pantalon kese ci seen mbubb nga xool ma def la 15 minutes senn. Lu leer laa lay wax. Jënd sa écouteurs yi, mooy sa écouteurs yi, sa écouteurs yi, sa écouteurs yi.
Dinaaw dinaaw. Góor gi mën a dugal nit mën leen déggante.
Gaa yëpp nee naa le son bro, son bi écouteurs yi la.
Dañ na, dañ na.
Xam nga man comprendre man lu bëri dérangé wu ma. Yow xam nga ma sax, yow xam nga ma fer ay saaga yi dara dérangé wu. Gaa yi lay dérangé rek, gaa yi dara ma dérangé wu boo bëggee dégg.
Baare xaamu xaamu boutique bee ci dafa bëri bruit.
Donc bu yow koy foo nee daa bëri bruit, man looluy sa problème.
Xaamu ne boutique bee.
Waaw. Waaw, moo la gars yi bu ñuy wax yaa coach Bakary, coach Bakary, waaye coach Bakary ah faala ndey la. Man gars yi te mu ne ay saaga ndey nii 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 dama yoon newu ci de. Booy bi sax man yow booy yow mi di ma saaga, barki Yàlla man dama lay jàppale. Waaw, yow ku tooñ sa papa Dëgg la, war ngaa waxee xol ndax sa jikkoy baay neexu la. Waaw, boo sañoon sa baay mel ni yeneen baay yi, mais xam naa la, comprendre naa la booy. Sa baay dalaa tooñ ba ci kanamu Yàlla te mënoo koo wax bàyyi, bàyyi la làmb ji, bàyyi, bàyyi li ngay nekkee. Léegi da ngay obligé fayul ko. Léegi fayu bi ngay fayu, man xam naa ne yow doo nitu histoire, doo nitu seytaane. Yow booy, man xam naa ne yow booy buñ yaree ci njigéen la. Donc dama lay comprendre. Booy buñ yaree ci njigéen la, dama lay comprendre. Waaye nag tey ji ku attaqué sa baay, attaqué ko, yow doomi Père Diaw nga, waroo bàyyi say sœur di attaqué. Man dama bëgg mu góor rek. Waaw, mais yow mii dugg nag ne yow yaay doomi góor, doom ju góor, doom ju góoru Père Diaw, doom bu góor nga xam, doom bu jigéen. Waaye ah booy, bëri nga feeling. Man dama laa mujjee nopp sax. Man booy bi dama koo mujjee nopp. Barki Yàlla, waaye booy bi yéen dama koo mujjee nopp. Salaamaaleykum. Waaw, waaw, cum ah cum. Booy bi dama koo mujjee nopp, barki Yàlla. Salaamaaleykum. Voilà, dëgg la. Yaa gën a, yaa bi sax yaa gën a tooy, yaa gën a tooy sama gi jigéen ñi. Ak Sëriñ Tuubaa, yaa gën a neex sama gi jigéen ñi parce que yow. Salaamaaleykum. Booy, doo ko mujjee nopp. Booy, jox ma sa numéro booy, nga ñëw ma ñaarale la. Waaw, ndax xam naa ne foofu problème mu hormone moo fa am, mais yow normalement, techniquement, waroo woon a am baar bu jigéen nga waroon a doon. Kon man dama lay dimbali, boo ñëwee ma ñaaralee la, ñaay ma ñaaralee la. Booy, yow kaay ma ñaaralee la, ndax yow booy, yow booy, yow man, yow yaa gën a tooy sama gi jigéen ñi, wax dëgg Yàlla. Ndax ni ma waxee ba sax, imaginel maa ngi yow ñu sëy, nga may saaga ndey naa ma Bakary kata sa ndey. Ma ne ko nu bibi, nu bibi, mu ne ma ñoo ma lay doomi Père Diaw. Ñoo ma la doomi Père Diaw bala Bakary kata sa ndey, ana bëggëj bi? Non, Bakary daga sa ndey, ana suul bi? Ay doom Père Diaw bi, ah booy, yow neex nga de, yow booy la ngaa tooy. Ah Bakary kata sa ndey, ana bëggëj bi? Man la Diaw Mbaala Bawda. Oui, Bakary, mon amour, mon cœur, je t'aime de tout mon cœur. Booy, yow booy rek booy. Booy, waroo Yàlla te sama gi jigéen yooyu ñoo la gën a góore. Booy, magam yu jigéen yi ñoo ko gën a góore, barke Yàlla. Man bi ma dégloo vocal magam yu jigéen yi damaa tiit. Dama ne eh, waaye gis nga xale bu jigéen bi li mu wax ak faram. Yow nga génn naan waaw, salaamaaleykum, man la doomi Père Diaw. Yow mi laajte ndax Père Diaw am na doom bu góor. Doom bu góor baa ngi nii di wax ak yow. Mais ah, waaye yow doomu Père Diaw bi moom neex na di. Mu ne nii jota bi nag ni waaw, salaamaaleykum waa lamb. Bakary, dégg naa ni da nga attaqué sama papa, waaye dinañ kàtt sa ndey. Bakary ak Fadam dinañ ibbi seen job ndaay. Wala waaw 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 cum. Bakary ak Fadam dina dëgg seen ndaay. Je dis ouh, ok, waaw. Non mais booy, booy nag da ngaa tooy de. Non sérieusement, xaw ma góor nga, xaw ma jigéen nga, waaye man mën naa laa ñaarale. Te nag bul fàtte ne ci bitim réew bi nga dëkk, ah, ci bitim réew mi nga dëkk. Est-ce que bokkoo LGBT? Est-ce que bokkoo LGBT? Ndax bu dee LGBT nga bokk, man mën naa laa ñaarale. Caw di jóg, caw di jóg. Xëyal naa la kat sa ndey, daga sa ndey, ana bëggëj bi, ana sul bi. Ay waxu ragal naan ba ma ne nga door ma ba ma dee. Waay jaw, waaw waaw, doomi Père Diaw. Père Diaw wane na ma ni nam. Soo ma nee nga rey ma, soo ma nee nga rey ma, yow sama gi jigéen ñi sax waxuñu loolu. Sama gi jigéen ñi dañ ne fu ñu daje ma dëgg sa ndey Fadam, yow xaw ma nangam nangam, yow nga ñëw naan Dakar yi ba. Yow Lamine, Lamine, boo amee looy wax nga yéeg, nga bàyyi sa bindantu bi suuf. Yow doo gel bu ñu fontoo. Boo amee looy wax yónneel demande nga yéeg ngay wax. Ah, looy wax yow Lamine? Yow Lamine, yow ba Lamine, xaaral bàyyi ko sax. Lamine du ma la tontu, maa ngi sëriñ ci waay. Yow booy da ngaa réew ba dof. Caat caat lu fii ngay teg fële, affaire caat yi teg ko fële. Tegal affaire caat yi, doo caat. Bu nga doon caat ci seen kër, mais doo caat ci man de, dama lay duma. Ay dof dof lu sama kaw. Ana Lamine, imbécile.
Ah, xaaral Lamine yéeg, Lamine yéeg. Booy bi wes wes la, booy wes wes américain yooyu la. Non, c'est dommage, vous avez gâché la lutte. Mais yow xanaa yëgoo luy xew ci dëkk bi?
Damay laajte ndax làmb ji léegi, ndax ñun dañuy waxtaanee xam-xam wala ñun dañuy, wala ñun ak sport, wala léegi yow da ngaa génn ci cadre ki nga xam ne daa am xam-xam, xam sport, bay dugg ci ay saaganteeg ay mbiru LGBT, ay saagante. Ku ñu saaga sa baay nga fi bu du yaa ko wax.
Waaw, man dama koy dimbali.
Waaw, léegi Lu tax yow dafa yow lu tax yow tegoo toor bi ci Fadam, da ngaa ànd ak moom?
Non, man dama ko dimbali.
Yow waa da taxawal rek, taxawal. Yow, tu l'as bien dit, le gars, il est frustré, d'accord.
Je l'aide. Je suis en train de l'aider.
Il est frustré. Fadam moom moo waroon a génne ay audio am, yow yaa ko génneel audio yi. Kan moo génneel audio yi?
Waaw, maa tay.
Ah.
Man maa koy génne, maa tay.
Waaw, léegi yow, pourquoi yow nga yaakaar ni yow léegi yow lii nii moom moo jaadu ko ci bàyyi?
Waaw, est-ce que xam nga luy liberté?
Ya.
Xam nga luy liberté?
Yàlla liberté d'expression.
Non.
Dama ne
Non, day taxal, dañuy waxtaan nag, xaaral, dañuy waxtaan nag, mais bàyyi ma wax. Waaye léegi bàyyi ma wax.
Waaw.
Wax da ngay laaj léegi, da nga may bàyyi ma wax boo bëggee ñu waxtaan.
Waaw.
Man lépp lu ma bëgg a def suba ba ngoon jot danaa ko def, assumer responsabilité yi.
Ok.
Yaa ngi ko Kon jeex na.
D'accord.
Léegi man bu dee làmb fayu ma, man maay ñëw, bu ma bëggee wax xam-xam wax xam-xam, su ma bëggee wax leneen wax leneen, kum ñor nga toog, kum ñorul nga dem, neexulu ma ci kenn. Waaw, dégg dafa mel ni yow Lamine xamutoo ma, yow dafa mel ni déggoo, yow dañuy wax téléphone, yow li may wax dafa leer, dama ne man soxluwuma kenn abonné, je le dis encore, soxluwuma kenn topp ma, kenn suivre ma, forcé wu ma ci kenn, li ma sentir xëy yeewu bëgg koo wax moom laay wax.
Non, tu déconnes, tu déconnes, je te le dis hein, tu déconnes.
Lamine, xanaa déggoo lu ma la wax?
Ma ne tu déconnes laa wax. Waaw.
On est période de déconne, je déconne comme je veux. Lamine, c'est moom laa lay wax, moral yi moo dugg, bàyyi fàtte kay naan ju Lamine, xaaral Lamine, yow Lamine nag wax dëgg Yàlla, man booy bi d'accord naa ak moom, mais c'est que booy bi non, dama koy dimbali, déglu ma wax la.
Waaw, mais Mais moom Moom xam nga lu tax, xam nga man sama yoon nekkul ci Père Diaw.
Xam nga yéen.
Benn ñaar. Man sama yoon nekkul ci loolu yëpp. Sama yoon nekkul ci Père Diaw. Yaa ngi
Kon wax ci leneen, bu bëggee ñu wax xam-xam, ñëwul ci xam-xam. Bu dee sa yoon newul ci Père Diaw, bul joxe sa point de vue foofu.
Sama yoon nekkul ci Père Diaw.
Kon bul joxe sa point de vue, bul joxe sa point de vue, bul joxe point de vue, non. Denc ko, denc ko, denc ko, denc ko, denc ko.
Laaj ma la mooma ñor.
Ah, yaa ngi gis liberté ngi noonu. Liberté ngi noonu.
Dama koy wax par force, d'accord.
Liberté ngi noonu.
Mun naa wax li ma bëgg wax te du ma saaga ndeyu jàmbur.
Waaw, kooku kan la?
Du ma saaga baayu jàmbur.
Kooku kan la?
Ma jàllale tamit wax.
Mais kooku kan la? Kan la? Yow la, non?
Yow da ngaa jàllale.
Damay laaj ndax Damay laaj ndax yow kooku yow a sa bopp ngay wax, right?
jàllale wax ju ñaaw. Man.
Waa léegi man maa tay, xanaa comprendre ma, yow yaay, yow maanaam yow yaay décider yow li nga bëgg a def.
Mag bu rus nag, mag bu rus nag, maa tay lay woyoo de.
Non, c'est question wurus de. Ça veut dire je l'ai fait et je l'assume. Maa tay, man maa ko def, c'est quoi le problème? Y a un problème?
Tu y gagnes quoi? Mais tu y gagnes quoi?
Je gagne quoi? Tu peux pas le sentir, c'est pas au fond de moi. Xamoo ban seytaane nekk ci man, xamoo nan laa koy sentir, nan laa koy yëgee.
Kon da ngaa lamboo seytaane di dox ak moom.
Ah, laa ilaaha illallaah, lamb coow la yëfu seytaane la. Lamb moom bul ci kenn ndax. Lamine, Lamine xaaral, Lamine xaaral, Lamine xaaral, waa xaaral waay. Lamine bu buri de, Lamine xaaral, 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 Lamine xaaral. Am li laa leen wax, bàyyi leen du dugal seen koo yi fu ngeen ko warut a dugal. Wax naa leen ko, nekk leen nit. C'est que yéen booy, Lamine dafa ñëw wax lu am solo, ne ma Bakary, des fois da nga daan live xam-xam ngay wax, mais est-ce que gars yi ñu ngi lay bàyyi ci xam-xam? Déedéet, gars yi da ngay live ba pare teg ñëpp saaga sa ndey, kenn du wax. Kenn ku nekk yaa ngi xool li nga war a consommer ci coach Bakary, mu neex la nga ne ah c'est bon. Léegi nag des fois ma wax ba waxal nit, nit ki woo ma non booy merci, waa ji dañoo waroon a kàtt ndeyam, dañoo waroon a dëgg ndeyam. Léegi boo waxee ba laal ko mu ñëw naa la non mais yow waroo wax loolu, waroo si war. Nee naa leen man maay sama magum bopp, maay jël samay décision, sama téléphone la, sama Instagram la, maay wax li ma bëgg a wax, yoonu kenn nekku ci te je l'assume. Am nga yéen man néew ma fi bu fi newoon naan am na ñoo xam ne, am na ñoo xam ne néew ma ci, am na ñoo xam ne man damay jaar ci tur wax li may wax mu leer naññ, nëbbu ma ko. Fii ngay ñëw pendant 4 ans yaa ngi décortiquer làmb, di wax làmb, lépp di jaar yoon. Gars yi dañuy soxot iñaan dëgg ko, bañ koo wax, duñ ko waxtaanee.
Ñuy xaar benn jour nga juum pour ñu vaar la. Da ngeen yaakaar man xaw ma leen, dama leen a nand yéen Sénégalais yi, dama leen a nand, dama leen a xam. D'ici que ça c'est mon affaire à moi, vous allez pas en parler. Saa buy Bakary dem dëgg rek, kenn du wax, takk la ñuy def, xool duñ ko vaar, duñ ko waxtaanee. Mais bés bu Bakary juumee, dëkk bi taj, wala ñu gis keneen ko attaqué Bakary, ñëpp commencé koo dugal p p p p p. Eh, ñeme leen ko, ñeme leen ko, ñeme leen nday guerre bi, ñeme leen ko. C'est que yéen fi ngeen di ñëw, non, sutura sutura, waaye bu Bakary defee erreur, ñëpp taxaw Bakary la gars yi wax booy bi daa réew, booy bi kat. Da ngay def analyse u làmb, xam-xam sax pare koo yi taxaw di saaga ci ginnaaw. Léegi nag yow boo may fitu yéeg ci kaw jàkkaarloog ñoom saaga seen nday, ñu ne non, booy bi daa réew. Dama leen a naan de, amul moral boo xam ne nii day jaar ci sama bopp bi, yéen ngeen ma koy jox, munul ne. Man maay wax li ma sentir ak li ma bëgg. Ku bëgg seetaan seetaan, ku bëggul seetaan yaa xam. Awma ci kenn koo xam ne nii am na ak moom contrat, awma ak yéen contrat. Live damay live heure bu ma neexee, awma ak kenn contrat. Samay live, may taal sama live, xool li ma war a mën a wax, ma wax ko, that's it. Loolooy wax ji. Léegi bu leen ci tollee noonu, taal leen seeni live di tontu Bakary, amul problème. Mais li may wax du dañ, du dañ de. Ah, dans la vie, des fois, vous oubliez que il y a ce qu'on appelle la liberté d'expression. Carrément. Fii laa doon ñëw di def ay live xam-xam, waaye yow teg ko ci yoon xam-xam, nga pare live bi, gars yi saaga sa ndey ba nga ràpp. Non, ñu naan la non, Bakary bul topp gars yi, ay con lañ, ay dof lañ. Léegi Bakary bu saaga, ñu ne non, Bakary waroo saaga. Waaye kat la ndeyam fële waay. Ah, lu mu sonal yéen yéenay xam man li may sentir ci man, xamoo leen ko de. Li may yëg yéen da ngeen koy yëg yéen, xamoo leen ko de. Yéen ndax da ngeen di yeewu seen téléphone fees dala ki saagaay ndey? Déedéet. Da ngeen di yeewu seen Instagram fees dala ki saagaay ndey? Déedéet. Kon guerre bi ñeme leen ko, guerre bi ñeme leen ko de. Man nee naa leen amul dara lu may déranger, man du saaga, man waxal lu la neex, dara déranger wu. Mais bu ma la tontoo rek, xamal la tontu naa la. Tuuti sama ju bëri ay lekk Haribo. Lekk Haribo. Gën a bëgg kaaw, gën a bëgg problème. Buñ ne nii ngeen naa fekk taxaw, non mais c'est pas grave, Yàlla Yàlla. Yow mi naan Yàlla Yàlla, gëmoo ko. Loolu mu solo waay, loolu mu solal. Ah, bëgg bokk taxut a bokk, wax naa leen ko. Fii gars yi fi live yëpp maa fi gën a ouvert. Waaw, papa nee na ma sa bopp bi dem na. Xam naa ne sama bopp bi de ni mu demee, yaay yëpp bu seen doom meloon ni man, seen yaay kontaan. Kon bu dee bopp yi dem yëpp nii la ñuy mel. Bopp bi de luxe rek, bopp bi lu neex la xam de, bopp bi lu neex la xam de, lu leer laa lay wax. Bopp bi moom lu neex rek ak liberté, liberté weesuut li taal sama laay nga may topp par la force, mu neex la ak mu naqareel da nga ma seetaan. Lamine ñu ngi koy ziar, Lamine doy ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàccu waayam. Liberté weesuwul lii, liberté rek weesuwul lii de. Dama nu rek doomu Père Diaw bi. Ah, Del Diawara ngay ziar. Eh Cheikh Lutte Motivation, yow loolu day demande bi maaj la ci kaw. Yow am ngay question ak réponse. Waaw. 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 Non mais mun naa bàyyi mu sedd. Man nee naa leen, xam nga gars yi, Jaañ, Jaañ, danaa la wax benn affaire. Jaañ, bu fekkee ne man maay wax xam-xam, gars yi dañuy ñëw ci suuf, ñii far fii, ñii far fii, ñii di ma saaga. Analyse sport ngay wax ak bi ñu lay dégg yëpp, Amul kenn ku ci def sport ba yenn niveau yi. Léegi boo ñëwee nag di wax yow sa xam-xam, gars yi du ñu ci bàyyi, ñoo lay commencé di la yàq lu ne. Léegi nag yow boo leen fekk see ci ñoom niñ mel, ñu xam ne yow autour bi nga nekk yow ñoom nekkuñu ko ci côté boobu. Ñoo waa Sénégal yi rek ñoo fi nekk di kaas ay saaga ak ay nangam. Man Bakary mën nga maa dégg ma kaas saaga? Man lamb ji maa ëpp kuñ ciy saaga, man lañ ciy gën a saaga nday lamb ji. Boo bëggee dégg dëgg, lamb ji maa ci ëpp ku ñuy saaga nday man na, te pourtant man du ma kaas, damay noppi. Ay vocal ak ay message ak lu ne ngay jot, lu ne da nga koy jot. Ay nit yoo xam ne ni xamoo leen sax dañuy saaga sa ndey ba nga tooy, mais amul problème, waaye nag ñeme leen ko rek, xam nga da ngeen koy ñeme, da ngeen koy ñeme, ñeme leen ko. Te boo xoolee ñi ci suuf, maanaam ñi nga xam ne ni xamuñu la bëgg a bokk, ñooñu dañ lay vocal dina saaga, doo leen sax toon, doo leen sax faale, doo leen faale. Dañoo bëgg bokk, bëgg bokk nag ak bokk dafa wute, la wute. Waaw, wala doomu Père Diaw bi daa doon defal laaj bi boo ko ne ko booy doomu Père Diaw yow comprendre naa la quoi, comprendre naa la quoi. Waaw, Père Diaw sax daa rus ci doomam jooju. Do yow bu dee doom bu góor nga war nañ koo xoolaat quoi, bu lay comprendre. Beneen yoon da ngay taxaw ne Bakary kattal sa ndey bàyyi sama papa waay buñ jàkkaarloo ma noq la waay, xam nga mu góore waaye ne fi naan salaamaaleykum la sama papa Bakary ak Fadam dégg naa ñuy kat ndeyam di ko saaga, sama papa du ko ñuy saaga doomi xam kata sa ndey. Ak Yàlla mooy Yàlla Yàlla musul ci wes wes lii. Parle Albourakh. Pourquoi lu tax moo war a wax ci Albourakh? Pour quelle raison? Ah Alassane Fall, la moo tax moo war a wax ci Albourakh? Du mu géwlu Albourakh de. Buñ tasee boo ma nee rey nga rey ma, waaye ba tey moom waxul fu mu ne de, ba tey moom waxul fu mu ne. Papa wóor na Yàlla wéeru ma, wax nga dëgg de, bilaa wallaay. Waaye yow it de xam naa ne ku am tàng yaa ngi déglu ko wéri di. Papa nag sama gars yi la nar a doon gars bi, ah sama gars nga nar a doon papa. Xam nga ba tey bu la gëmuma la, maa la bàyyi ci kaw te saagawu ma la, ah te pourtant yaa ngi may tooñ nag, wax dëgg Yàlla, te ma defu ma la dara, wax dëgg Yàlla. Ah waaw, doon sama gars mooy gën a neex, mooy gën a neex ci yow, ah mooy gën a cool. Ndax xam nga Yàlla xam na ne man xawuma la, te yow xam nga ma, yow gis nga ma bu ne yow xam nga ma, man xawuma la. Kon doon sama gars moo gën a yomb, yaa ngi comprendre. Waaw, xam na moo xam ne ñu nante nga war a doon, nante lii da ngay xalaataat tuuti ne xaaral, pourtant gaañ bi gars yi xam nañ ko, man maa ngi dem di ko seetaan di ko suivre, mais gaañ bi waxut ak man, waxut ak sama njaboot, ki muy waxal kële la, man tee naa déglu rek. Xam nga noonu la mu ne tee naa déglu rek, après boo dégloo nii xam nga boo d'accord ne ah man de d'accord ma mu jeex quoi, nga dem ya te terewut ngay waa ji ngay kaasal nii joto woo leen, waa ji koy wax joto woo leen quoi, yow nga ne ci digg bi sa yoon newu ci quoi, ah moo gën quoi. Non mais defante bi mënutoon ñàkk, dama leen di wax bu ngeen xoolee Fadam looloy problème bi. Fadam début bi ku dugg wax ndey Fadam, Fadam ne pat, looloo waral mu yegg si fii, looloo waral mu yegg si fii. Ah non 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 non, période bii gars yi dama leen koy wax, préparé wu leen, dama ne leen bu ngeen di xaar làmb ci Bakary am na fi, bu ngeen di xaar xam-xam ci Bakary am na fi, bu ngeen di xaar médiocre ci Bakary am na fi, parce que dafa am ñoo xam ne nii faaw nga wax ak ñoom ndeyam ci médiocre pour ñu comprendre ne ñoom lu ñuy rouler yow mën nga koo rouler. Maanaam bu ñu yaakaar ne ñoom rek ñoom système boobu, gis nga fii nit ku ne am nga système yëpp, dama leen koy wax fii ku ne am nga réew, am nga diine, am nga l'islam, am nga saytaane, fii ñëpp ko am, wax mu neex naqari nag ñun ñëpp ko am. Léegi nag daa am nit ñoo xam ne da nga leen di fekk si ndeyam ci seytaane bi, war na leen ñoom seen seytaane tollu ndey fenn. Bu xam-xam jotee ñu toog wax xam-xam, gars yi di siisu, ñii di tëdd fii, ñii di jógee fii, ñii di daanoo fii, seen xol di bon, chaque guddi ñu dem seytaan loo waxati. Yaa ngi comprendre fi may waxee? Moom moo tax ma la gars yi ñoom la seen xel tijjiwul rek. Waaw. Non man du ma noq kenn mbër. Est-ce que xam nga ne dans un nu mu tudd sax waa ji li nga bind am na solo, Khalil, man du ma noq kenn. Xam nga lu tax? Dafa am lu ñuy woowee communication di 7% ci verbal.
Communication boobu noonu verbalement 7 % la. Ça ne veut pas dire que la personne est en train de dire quelque chose que cette chose va arriver. Nit ki day joxe perception am ak façon bi muy analyser ak li muy gis, moom lay joxe. Su ko tegee léegi nag, nit ñi koy déglu, que ça soit da ngay nangu wala nga bañ, loolu la. Man joxantewuma kenn rendez-vous noqante, waaye dama lay wax ne la góor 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 bu jóg ne day noqi Bakary, faw nga xalaatam ko. Te foofu rek lay yem. Man du ma fi dig kenn ay noq ko soit, mais bu la leeree da nga bëgg a noq, amul problème. Man mën naa laa invité, dama lay invité, loolu problème bi man dérangé wu ma. Mais pour Bakary wax nit dinaa la noq, dinaa la nangam, man non, man néew ma ci yooyu, man néew ma ci détail boobu. Ay non, danaa la noq ba ma la jàpp, loolu yëfi tàppet la. Man na ñor rek, bu ñoree ba ñor nga xam ne ñor na. Fii dafa yomb de, ñëw taxaw ci Sénégalais yi ñaan ne non, dafa yomb. Dama ne la bu ñoree ba ñor ñu jàkkaarloo, ci ngay comprendre ne ok, man fii gis naa fi boo yoo xam ne Sénégal lañ ñëwoon, bi ñu yegsee fii, bi ñu jàkkaarloo gis, mais grand, maa ngi jégalu de, grand, maa ngi jégalu, xaw ma woon ne nii la demee quoi, mais yow borom baax nga ndekete, nangam nangam. Du question borom baax de, parce que après jëmm ji la ñuy gis, xam ne gayan bi moo leen gën a nday sadik. Wax jafi ne rek. Waaw, man moo laa wax, man néew ma fi di ay gars yi danaa leen noq ak dinaa leen non non, man néew ma ci détail boobu. Maa ngi jégalu suma waa ji, ay naa la noq, koo dégg mu naan danaa la noq rek, xamal ne tàppet la. Ndax góor nag bala nga koo ñeme ñam ko noq noq du ab nee na am góor du ci ay fit. Yow da ngaa comprendre, moo tax yaa ngi nelaw. Li may waxatee ngi nii, da ngay nelaw fi mu toll nii. Yow yaa ngi tontoo foo xam ne ni man waxeewuma fa déjà. Du question wu fit. Waaw, fii ñaare fi am: da ngay am fit xaru. Fit ñaare ci mën a ne. Da ngay am fit nga xaru, maanaam song koo xam ne nii moo la man, nga ne yow da nga am fit, ñu rey sa nday. Looloo fi ne. Mooy booy yi nga gis ñuy rey ci mbedd mi, nee dañuy yaa dañoo am fit, nee na nii ñu dëgg sa nday bal nga tëdd. Waaw, daa amoon fit. Waaw, wax jàng gis nga nit da ngay utiliser sa xel mi, xel nga utiliser xel. Fii la ay fit fit. Sénégal léegi yéen a toll ci dëkk boo xam ne fit ngeen di wax fit. Non, l'affaire c'est mon intérêt à moi, c'est quoi? Lan mooy intérêt waa ji? Fit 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 boo xam ne nii musoo dem armée, fit fit boo xam ne nii demoo bango, fit fit boo xam ne nii yow demoo guerre, demoo fenn, xëy di tëdd nelaw ko yow di baranrew di naan ataaya ak warga café bu ñaxee nga ne ah damaa ñeme. Loolu suicide la, loolu xaru la tudd, xaru. Loolu du fit. Waaw, fit loolu du fit. Da comprendre, dafa am les incompris ñoo xam ne nii dañoo comprendre lan mooy seen vie, ñàkk xam luy signification wu seen vie, moo tax ñu naan non, booy bi ragalul dara, booy bi nangam. Déedéet, con loolu con la, con inconscient, une personne lunatique. Waaw, da ngeen war a wuti xam-xam, xam-xam da ngeen ko war a wuti waat. Waaw, da ngeen ko war a wuti waat. C'est être une personne lunatique, tu essaies de prouver aux gens ouais man non na góor ñëw jege si ma nga xool wax jeefi na de. Fii nii gars yi yéen ñëpp mën ngeen wax di saaga de, mais barki Serigne Touba Mbacke, gis ngeen ma ci Pape Diouf gi, non? Pape Diouf gi gis ngeen ma fa, non? Maa ngi woon ca Pape Diouf ba, ñaata sénégalais ñoo fa daje woon? Est-ce que góor dana fa jóg ñëw ne ma Bakary yaa wax nang sama mbër ko damay dëgg sa ndey ba nga tëdd. Gars yi xamante nañ de, wax jeefi ne rek. Lamine nee daa bëgg ñëw Montréal xaru léeg bu ñu so bu ñu poto bu ñu poto bu ñu sonal. Ah voilà, bi Pape Diouf bu fi ñëwee, Bakary mooy taxaw ci kanam, sénégalais yi ñu ngi fay daje. Mooy booy yi ne ci live bi. Ah la moo tax amul benn booy bu ñëw ne ma booy nangam, parce que xam nga ne fii réalité bi la, dama lay noq ba nga tëdd. Bon, yéen xam ngeen yéen du aba du aba du aba du aba. Mën ngaa dugg 2 secondes ngir Yàlla, ma expliquer la benn affaire si ngay soog a comprendre quoi. Man fi may waxee ak li may dugal, lu tax may wax lii, c'est que yéen vidéo yi da ngeen koy déglu, mais bu ngeen dégloo vidéo yi, en général li gars yi di dagg rek ngeen di jël. Te vidéo boo ko déggee da ngay déglu nit ki fi mu débuté. Du aba anamu. Du aba dugal ngir Yàlla, ma expliquer la benn affaire boo xam ne ni comprendre ko. Mais
Coach.
Ça va.
Ay waay coach, coach, ngir Yàlla la paix. Coach, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa lay dégg, maa lay dégg.
Dëgg. Non, ah nag.
Mais Ziar naa waa live bi lépp.
Bul fàtte ne suñu maam moom mooy punkal sàmm nag, moo galgaloon ñay. Ñun ñoo moom fukki penc ak ñaar yi wax jee fi ne gars yi, ñun dañoo xaaj jox leen ñu dëkk.
Wallaay wallaay. Ndeysaan.
Waaw, ñoo xaaj jox leen ngeen dëkk ba pare, ñu woyofal leen, ibbil leen bunt yi, ngeen di ñëw di reewantalu suñ kaw, munul ne. Ñun suñ maama moom fukki penc ak ñaar yi.
Billaay wallaay, dafa leer, Ndakaaru ku fa dëkkale bu Yàlla dal.
Ba bàyyi ko rek, ba leen rek.
Mais Njool mi, bëgg naa la baax, copain Bébé Saloum.
Copain bébé problématique la moom mii.
Mais coach.
Waaw.
Coach, ngir Yàlla, mënu bàyyi gars yi ngay xeexal te xeexal sa bopp. Man loolu rek laa am lu ma lay wax. Fadam ñi ngay raagal, bàyyil di ko raagal. Xam nga waxoon naa la ko fi daaw jéeg zo kii nu mu koy sax Dev bi ko waa kër Bécaye attaqué, nga defoon benn live, nga jël ma, gars yi di ko kaasal. Man leen pourquoi ñun ñuy défendre Buzz? Buzz na porter ses couilles, mu ñëw mu défendre boppam, pas ñun ñu koy défendre. Xam nga barki dem yaa ngi taal live di dal si kaw jaw, mais bàyyil Fadam. Fadam mi ngi si live bi di seetaan, mais pourquoi moom du défendre boppam, yow nga koy défendre ba yow ñu la siy saaga? Ku si nekk si commentaire yi day saaga baagay. Man mii dañ may envoyé vidéo ni ma xoolal sa copain li mu defati. Man leen sama copain lan laa ko maanaam chaque jour ma ñaan ko di nga bàyyil saaga.
Non, mais est-ce que xam nga benn affaire? Période tar la, période tar lañ toll, dañuy taru. Xam nga luy taru? Tar gerte. Bu gerte demee ba ñor, ñu war a tar na daal di naafeel. Xam nga benn affaire dafa am, dama bëgg ngeen bàyyi xel ci benn affaire. Dama ne
Ahmadou.
Def naa fi plus de 300 live yoo xam ne ni bu ma ñëwee xam-xam laay wax. Kuñ doon saaga kan la? Du man.
Non, loolu dëgg la, mais loolu booy supporter yi rek.
Defal ndànk rek, déedéet. Yow de moo tax moom laa leen wax ni Modou, yow dama la yónnee ay vocal de, mën naa laa yónnee 10 000 vocal.
Non, man xam naa ko parce que dañuy déggante.
Waaw, kon jeex na, moom laa lay wax. Moo tax gars yi seetaan ñoo comprendre wul de, gars yi na ci ginnaaw, supporters yi ñoo comprendre. Mais dama lay wax ne la.
Mais xam nga yow, booy lay saaga nii tey, booy lay saaga nii suba, da ngay wax seen mbër lu baax, ñoom ñu encouragé la ne coach noonu la.
Non.
Man mii ba nga daan dal samay mbër, lu ma lay wax dama la naan amoo xam-xam, loolu laa daan bindal si commentaire yi.
Waaw, mais loolu problème bi yooyu. Non, boo yooyu du cas bi, loolu du Thiès bi, loolu supporter la, c'est normal. Thiès bi xam nga lan la? Ñi nekk ci làmb di organiser yenn organisation yi te ñu yor ci benn dayoo wala benn image boo xam ne nii moom la ñuy jaay sénégalais yi, te du dëgg du yoon, dañuy fen. Léegi man guerre bi may guerre du guerru Fadam de, guerru liberté de presse la. Guerre bi maa ngi ko njëkk a guerree ci njool mii bi ma déggee Bébé Saloum tàkk ci kaw.
Non, loolu moom Bébé Saloum moom day
Léegi moom laa lay wax, li ma lay wax nii, man liberté
Mais bokkul kaay, bokkul Fadam. Mais gis nga coow Fadam, man pour man ak pa boobu noonu. Père Diaw.
Non, du Coowu Fadam, déglu ma wax la, man coowu Fadam bi, bu ngeen dégloo sama vidéo li ma ci wax, ça n'a rien à voir. Man dama ne ki ko yor micro di chronique, xelam lay waxee. Kon bu ñu la invité plateau, waa ji yor xelam di ko waxee, Père Diaw moom moo war a jox cër Fadam, moo ko war a valoriser, Fadam bàyyoo ko. Mais loolu dama ko wax, lu tax gars yi dagguñu ko? Kenn du ko dagg.
Coach, Fadam lu la dégg na ko si làmb, musta wax nit doomi xaraam nga. Baatab doomi xaraam dafa ñaaw nga wax ko kilifa si làmb, coach.
Waa yow daa sës sës dafa am nag.
Non, mais boo sësee am na nooy réagir, mais pas doomi xaraam, coach. Ci pas bu mel ni Père Diaw.
Yow yaa ngi nii saa boo
Mais même loolu man Fadam sax li mu wax loolu ay moom la encore, moom la kii quoi, moom la concerné. Mais man yow laay waxal, yow nga bàyyi Fadam mu geer geeram. Man dama la ko ñaan, Fadam na topp fële mu geer geeram.
Ah, keg moo dinaa la wax benn affaire nag, ni nga may gisee nii.
Wala xale.
Man ni nga may gisee nii, sama yoon nekku ci de. Dama lay wax benn affaire nag de. Boo doonee sama nit, sama nit nga de. Bu ñuy suul sax nañ ñu suulaale. Boo bëggee dégg dëgg, man maa gars yi du loolu de. Man damay wax maa Fadam, damay wax ak carrément. Man bu dee sama nit nga, muy Ado Gueye, muy njool mi, muy yow, muy rëg-rëg, dama la koy waxaat léegi, déglu mu baax laa lay wax. Muy rëg, muy ñaabu ndaw, boo yi ma lay limal nii, barke Serigne Touba, ku leen laal laal ma. Kooku dama koy wax léegi, ñooñu samay nit bopp lañ. Ay cheikh ñii, maanaam man maa mayut nit taxaw comme ñoom ni ñu amee droit wu saaga, man noonu laa amee droit wu taxaw répliquer sama doomu nday. Fadam sama doomu nday la, nëbbuma ko.
Non, mais xam nga bu dee kaawu njool mi, man comprendre naa parfaitement que njool mi peut-être Bébé Saloum daf ko tooñ, mooy loolu. Parce que njool mi day liggéey si làmb, am na droit tax mbër wax si mbër te waxul ci Bébé Saloum lu négatif.
Docteur yéegal, déggal docteur Dema, da ngay duul rek. Ay waay waay, lu xewati? Ay waay waay.
Mais Fadam moom, coach moom dama la ko ñaan quoi, muy Fadam, muy man, muy keneen, bàyyil di défendre nit te yow da ngay défendre sa bopp. Man loolu rek la am lu ma lay ñaan.
Jàmbaar, man
Man xam nga man sa live, man damay commentaire rek, partager la, pare naa ci.
Jàmbaar, man jarul may défendre sama bopp.
Man jarul may défendre sama bopp. Man lan laay défendre sama bopp?
Non, pour que comme booy yi lay dal, booy yi nga ne dañ lay saaga.
Yow booy amul problème, man loolu loolu de booy yow booy bu ñu ma saaga yow loolu day problème. Man saaga damaa yëngal, man saaga yëngalu ma di. Sénégalais yi la saaga.
Ci loolu nag ñun ñëpp saa ay kilifa lañ quoi. Saaga ku yëngalul amul.
Waaw, man saaga yëngalu ma. Barki Serigne Touba saaga yëngalu ma. Lu leer laa lay wax.
Waaw, mais temps yi moom coach 4 mois yi bari na quoi. Instant jëlal pause benn un mois sax sa waay.
Ah waa léegi lii de mujj naa metti. Waaw Ndiol na nga def, ñu ngi lay ziar King Modou. Tegal foofu sa baaraam.
Waaw.
Ndiol, ñu ngi lay ziar.
Baax na, jaajëf waay booy.
Docteur kaay fii. Docteur Jules Tum. Docteur taay tamit dama ko dóor ci xeer yi, xaaral rek.
Coach liif na nga jël ko liif black.
Liif black yee, liif black bu yéegee fii Hollande yéeg. Waaw, cum. Waaw cum. Waaw, sama doom ndey. Ah, sama doom ndey.
Jaar.
Lu xewati yaa ngi saaga de. Lii saaga yi daa yegg sax ba ci docteur Jules léegi. Njool mi.
Waaw. Ñoom maa lay nuyu bu baax.
Virus a ngi noonu.
Maa lay ziar bro, naka war?
Lépp jàmm.
Virus a ngi noonu. Ado Gueye ñu ngi koy ziar.
Mais yaa may dégg naa ko.
Ñu ngi lay dégg bu baax doom lay.
Ah, maa lay ziar di ziar sam waa ji nii ñu mu tudd sax Mourtala xaw ma.
Non, kii mooy docteur Jules.
Man kay bu ma def.
Ah, moo def.
Man kay bu ma def Mourtala kay fi mu toll nii day na sëkk.
Man dama koy jaawale ak Mourtala quoi.
Lan laa nduroo Mourtala? Mourtala moo ma dàq de.
Eh Lamine yéegaatal waay.
Góor du ñaaw, góor du ñaaw na poos bi diis rek.
Lamine
Mais bégg naa la bu baax, maa lay suivre bu baax, macha Allah, liggéey bi rafet na.
Waaye merci beaucoup, on est ensemble. Maa ngi ci ginnaaw coach mooy sama coach quoi.
Déedéet, kii bul nekk ci ginnaawam de. Kii boo nekkee ci ginnaawam léegi li nga def dootul baax. Nekkal sa yow na nekk sa ginnaaw, yow yaa ko war a defar. Kii baaxul, sant Yàlla.
Non, sama waay la, mais xam nga ni bu ma defee lu deful day dal sama kaw de. Bu ma waree waxee lu waxu mun ma li nga wax waxu nag, bu waxuwul mun noonu li nga wax waxuwul.
Waaw, borom baax la nag, borom baax la, borom baax la, kenn gënu ko ci àddina. Daa réew rek.
Sama waay la, bi ma bégee bébé Saloum bëggee porter plainte moo endossé coow li def ci
Non, gis naa ne temps yi mooy avocat wu gars yi, mooy avocat wu laay.
Ah, mais dañuy wax dëgg rek nag, parce que gars yi dañuy mer seen mer, ñàkk seen entraînement, ñu noq leen daan leen, ñu bëgg jël affaire yi sipp ko gars yi yor micro yi, munul nee waay.
Mais coach yow Père Diaw defoon ngeen fi dialogue islam, yéen ñaar dialogue ngeen fi ba jubóo de.
Waaw, li ma metti daa am lu ma metti ci Père Diaw, dañoo dialogoon ba wax téléphone, mu ne ma da ngay nuroo ko doom.
Waaw.
Déglu bu baax, mooy doom ji ma génn di ma saaga.
Da ngeen a nduroo kay, nduroo ngeen de.
Benn lañ ma ak moom, man dama koy takk, sama ñaareel laa koy def, amul problème. Xam nga nag ay Souleymane doomu Père Diaw bi bu góor.
Waaw, da ngeen a nduroo de.
Daa réew de.
Voilà, dañoo nuroo de, parce que Yàlla man bu ma ko takkoon moom lépp jàmm, ndax xam nga nag fekk xam nga la laa bëggutoon mooy ma waaw ak a sexe dégg ko mu ne ay sama kat ndaye.
Kii wax kii ko muy waxal nii doom Père Diaw bu góor bi laa da koy takk.
Waaw, bu góor bi, bu góor bi.
Daa réew.
Bu góor bi. Xam nga
Non, bàyyi Père Diaw waaye waxoon na la fi ba moom dafa def interview mu ne moom dalaa sopp te booy def da ngaa dëggu, mais leen rek la lay ñaan mooy nga bàyyi saaga yi, mais yow waroo woon attaqué waat Père Diaw yow tamit.
Waaw, man attaqué wu ma ko, saaga wu ma ko de. Père Diaw doomam moo ñu saaga, man saaga wu ma ko.
Non, yow doomam saaga wu la, yow yaa jël ñëw fekk coow Alaaj Fara.
Waaw, mais doomam moo saaga. Waa léegi doom ji moo saaga, man ba tey saaga wu ma, man laay xam pare saaga wu ma.
Non, am na benn instant boo xam ne dagal nga de, da ngaa rëcc de, dagal nga.
Non, saaga wu ma ko de, dama ne non, kaay ma wax la, xam nga gars yi comme li ma lay waxaat, gars yi dañoo garaaw, gars yi dañuy dagg vidéo yi tourné ko, c'est fou quand même. Gars yi dañuy monté, gars yi dañoo mën a monté vidéo de. Attends rek ma ne mais attends, mais xaaral, mais wax jii nii ci phrase bële la bokkoon, lan moo tax ñu indi ko ci phrase bii? C'est pas rek dégluwaatal vidéo bi, dafa am benn moment mu coupé, ñu dugal beneen wax boo xam ne ça n'a rien à voir ak Père Diaw.
Waaw, kon.
Ah, mais gars yi noonu la ñuy def pour vues yi quoi, pour attirer attention nit yi, pour vues yi.
Loolu la.
Mais c'est ça, mais Man mais c'est ça, mais j'ai rien dit, saagawuma Père Diaw.
saaga na fi.
Waaw, man moom dama la koy ñaan rek, comme vu que génnoon na ñaan la ci njëkk ak teraanga moom vraiment ata kilifa la vraiment, mooy loolu quoi.
Saagawuma ko, Yàlla xam na ne saagawuma ko, boo bëggee dégg dëgg, mais doomam daa génn di ma saaga, mais saaga bi ma saaga daa nooy ah wax.
Non, xam nga Xam nga kër bu Coow kër bu
Waaw, salaamaaleykum. Xaaral, xaaral. Xaaral, salaamaaleykum, salaamaaleykum waa lamb. Waaw, man la doomu Père Diaw bu góor bi. Ah, man maa bàyyi woon ñu jigéen ñi saaga, mais Fada man yónnee naa ko message saaga ko nday. Wa léegi yow Bakary nga ne yow danga ko kasal dinañ kata sa nday Fadam sa cata nday, Bakary kata sa nday. Yaa ngi dégg nag ngay wax sa wax yu bon yooyu noonu, waaye dinañ kata sa nday. Ma ne yaay waaye xale bi ah cum jekk na. Ah.
Macha Allah. Mais Jules Guèye, Jules Guèye bi de gars mi daa tooy de.
Non, bàyyi jàmbur waay.
Dafa foo tooy. Xoola toogaay bi. Toogaay bi, xoola toogaay bi. Salaamaaleykum walaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Bakary, gis naa mu attaqué sama papa. Sama papa li mu def ci làmb. Père Diaw lu mu def ci làmb.
Bàyyi jàmbur waay, bàyyi leen waay, bàyyi leen. Ñooñu dund nañ ba heure bi, dund nañ ba tey jii nii, kenn mosu leen a gis. Donc kon bu ñu leen gisee tey rek, cela veut dire que sës nañ quoi. Bàyyi leen ñu delluwaat ci seen ruquwaay, dem liggéey.
Non, Père Diaw aussi, Père Diaw aussi, man bëgg naa ci lancer tuuti quoi. Saa bu nga boo amee ay doom yu mag, da ngay moytu yenn yi quoi. Xam nga tamit Père Diaw, boo xoolee papa la ci Fadam, papa la ci nit ñi ñëpp quoi. Xam nga la.
Yàgg na ko sonal ci plateau.
Tey bu fekkee da nga am ay doom, dafa am benn communication booy mëne, parce que tamit nit dina toll foo xam tamit bu sësee tamit sës la, parce que ñun ñëpp am nañ côté animalité. Je défends pas Fadam sur ses tàng def na erreur de communication, na sóoraale que ni Père Diaw bu dul dara moo ko mag, xam nga. En plus am na ay doom yu mag. Père Diaw aussi tamit xam ni dafa am ay doom yu mag te ñi muy waxal ay doom lañ. Tamit le respect tamit c'est réciproque quoi. Xam nga da nga koy jox nit ki après tamit mu delloo
Père Diaw Père Diaw yàgg, Père Diaw yàgg naa fekk Fadam ci plateau naan ko koo fi daana démb ngaak lu ne mu wax pour ray ko ci kanamu plateau, ñëpp di ko seetaan, ñëpp di ko dégg.
Non, Père moom des fois day jaay prêt quoi, des fois moom bon day jaay prêt quoi.
Ay comprendre. Léegi nag Fadam bu meree ba ne ko doomeraam nga, ay doomam mer. Mais man nee naa la booy yi ñu ngi kaas, mais booy yooyu xam nga lan la ñuy kaas? Seen comportement wu papa moo leen neexul. Mais booy yi xamuñu nuñ ko koy waxee, kon ñun la ñuy saaga à la fin pour bàyyi bi jël recul. Te da ngeen comprendre stratégie la booy bi teg. Mais booy bi boo ko xoolee, booy bu góor bi du xoola, du nitu histoire sax.
Walaay.
Parce que Yàlla du nitu problème.
Walaay walaay.
Soo ko xoolee day leer la yow, booy bu góor bii nii di kaas du nit. Boo déggee ni mu waxee da ngay xam ne li ko metti mooy le comportement de son père qui peut pas changer.
Innocent la quoi.
Deuxième des choses, innocent la booy bi da ay boo jàppee da nga ma rey.
Mais bàyyi ko, bàyyi ko nag coach, bàyyi booy bi ngay imité waaye. Booy bi Sës rek génn.
Non, bàyyi naa.
Man bi ma gisee vidéo bi sax damaa rus quoi, nga xam ne kii nii mu ngi
Non, man dama koy jàppale. Non, man dama koy jàppale. Man damay jàppale booy bi. Bakary kattan sa ndey bàyyi ko ñëw. Bakary.
Bilaay.
Yi dëgg sa ndey nga bàyyi Père Diaw.
Bi ma dégloo vidéo bi damaa rus, damaa mel ni ku bokk ak moom ndey ak baay, damaa rus billaay. Nga xam ne kii mu ngi def loo nga xam ne sës na, na wax quoi pour ñu xam ne doomu Père Diaw, na wax pour ñu xam ne bon li ñuy wax paxaam naqare noonu, mais da ngay xam ne dans ses yeux da ngay gis ne du nitu coow.
À un moment
Mais Dina réagir quoi, parce que sam papa la quoi.
Du nitu coow.
Mais moom Père Diaw moom laay.
Non, man moom bu dee booy bi personnellement moom maa ngi koy yëgul, du nitu problème. Man dama lay wax, gis nga nag ni nga may gisee nii, ah, barki Serigne Touba, lu nit mën a wax dérangé wu ma. Man luy dérangé wu ma su waa ji. Man li ma jot a dund ci sama baax moo gën a metti lii nii xoola folo ci man. Souleymane mii mën na maa seede, am na ay détails yu bëri, ay jaxla, ay folo pour man yaanaa bu ma ci pare naa ci dem sama yoon. Mais booy bi moom maa ngi koy jégul, même bu dee saaga na ma, amul problème. Mais moom maa ngi koy jégul. Xam nga lu tax? Xam nga du Père Diaw, fàttel Père Diaw, c'est que bu dee Père Diaw moo musul toog toogaay boo xam ne nii ah rafet na. Père Diaw fii
Moom laa bëgg a lancer message moom ci boppam. Laa bëgg a lancer message moom Père Diaw, c'est-à-dire Père Diaw dama bëgg mu moom mu xam ne que maanaam gis nga mag ak lu sa deret tàng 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 tàng, boo seqee, boo demee ba am benn âge bi, rawatina nga am ay doom comme ni ko Ndiol bi waxee, ngay toog ak say doom plateau di wax. Gis nga même boo déggee baat boo xamante ni yow lii war nga cee mën a réagir, nga xam nit ki nga ko seqal, nga xam ne boo ci réagir mën naa jur coow, mais da ngay effacer quoi. Parce que nit ki du li nga xam lépp loolu ngay wax, rawatina nga di ko wax ci kaw quoi. Li nga xam yëpp boo ko waxee mën naa mu naqari benn nit ki. Te loolu aussi tamit comme ni ko waxee, Fadam yàgg na koo moytu ci côté bu mel noonu. Fadam nag dëgg la, il a un peu exagéré, mais nag dafa moytu ba sonn.
Ma ne Père Diaw ak Sa Thiès, déglu ngeen ko fi ak Sa Thiès.
Waaye damay la problème mu Lac de Guiers numéro 2 bii, Père Diaw dem na ci toog fële ci kii bi nu mu tuddati Ci conférence de presse bi.
Ci plateau.
Ci conférence de presse bi, mais amul lu mu yàqul salaam, te pourtant moom maîtriser wul les tenants et les aboutissants au problème bi. Léegi bi mu demee ba toog retrouvé wu, xam ne que moom ndekete moom moo nekkoon ci erreur, mu toogaat di jégalu. Mag nag day moytu yooyu. Loolu kese laa koy wax. Maanaam mag day moytu wax ba pare rectifier boppam, surtout nga am ay doom yoo xamante ni am nañ comportement bi. Tey jii papa ak nu mu mënti mel papa la, buñ la waxee yenn yi donc da koy métti. Père Bécaye yaa ngi nii ci làmb, da ngaa gis kenn di ko saaga. Est-ce que
Kenn du ko saaga, ma faali ku ma daabal tër bi balaa dégg fukki bala ñaar na dangay mbay Fatou Mbaye.
Da ngay jéem a am comportement boobu. Mais gis nga bu fekkee da nga bëgg a nekk partisan, maanaam ku far ak ku farut mënuñoo bokk. Nit nag boo faree parfois pour nga wax sa wane sa far génn day yomb.
Te pour nit ñi manquer le respect dafay yomb. Moo tax aussi donc donte moom mag la te far na xam ni muy waxee, modéré waat, xam ne bañ di dugg ci ay werante, bàyyi nit ñi bu ñuy wax mu leen di par exemple di leen wàññi, di leen yooyu. Am na ñoo xam ne boo leen ko defee dañuy réagir, te lii nii mun na ne commencé ak Fadam te du continuer, dina continuer ak keneen. Mais li ma koy invité à ce que mooy mu moytu média yi.
Waaye yow daloon na ko fi moom Modou Anta.
Ah, na moytu média yi quoi, vraiment.
Daloon na ko fi moom Modou Anta, da ngeen koo fàtte.
Comme moom Yàlla dafa dogal daa impulsif kay, dafa impulsif, moom mënut a muñ lu bëri. Kon nag nay moytu wax ji rek.
Na moytu plateau yi.
Voilà, c'est ça.
Na doon monument wu Géejawaay, toog waxtaan ak ay mbërëm, moytu plateau yi muy toog.
Mais mag daal Mais ak lu mënti xew aussi, li may wax rek mooy mag dañ koy suturaal ko su Bakary Mag dañ koy suturaal.
Dal na ko fi moom Modou Anta. Foofa la, foofa la. Foofa la ban dëkk?
Non, Sénégal, man ñun bokk suñ teranga.
Waaw, néew ma Sénégal, maa ngi jégalu, continué.
Yow yéefar nga, yow yéefar nga, waaye ñun laa lay wax man en tant que man, te li may Fadam, li ma koy wax naa ko ko. Te loolu sax allogement nee na loolu du ko dalati ci àddina, parce que njuumte la, te loolu ba mu koy def sax foogoon na ne caméra yi coupé nañu wala, te dafa sës rek, mais mu ngi koy jéggalu, moom ci boppam jéggalu na ko boppam.
Fadam nee na foogoon ne caméra yi daa coupé bi mu wax lu day fen, waxul dëgg.
Non, waa d'accord, mais ak lu mën di xew rek, dafa sësoon rek, dafa sësoon rek.
Waaw, daa sësoon kay ngay wax, waaye caméra yi coupé moom loolu moom. loolu moom du lay, loolu du ma ko nangu.
Mais aussi Mais nangu na ne njuumte la rek.
Waaw, juum, waaw, mën naa juum, waaye loolu moom.
Jéggalu na ko, comprendre nga? Mais aussi tamit dañ koy wax moom aussi tamit dañ koy wax mu wàññi moom tamit, moom Fadam. Temps yi ñi muy xulool bari na trop. Temps yi mi ngi bëgg mel ne benn Bakary Sakho moom. Te Fadam loolu du ligne de conduite am Fadam.
Ñoom man li ma ci jig ñoom jigu leen ci, wax naa leen.
Moo tax mu war a bañ laa topp ci loolu nag.
Non, waruma topp, waruma topp. Man li ma ci jig jigu leen ci ñoom. Wax naa leen ko, man li ma ci jig.
Seen affaire guerre gang yi ngeen di def, gang gang di xeex di dóorante ay fetel, ngeen war a arrêté. Seen affaire xeexu gang yi ngeen di def ngeen war a arrêté. Ay Alburax fii ak ay kee fee ak ay Gaston Production ak ay keek, xeex yi ngeen def day yàq làmb. Day leen def luy defar làmb te bàyyi seen xeexu gang gang yi ngeen di def.
Waaye daa loo lay laaj, daa loo lay laaj.
Waaw.
Barki Serigne Touba, buñ bàyyee xeexu gang yi, làmb kenn du ko fi tëgg.
Day loolu ngeen foog rek.
Eh jàmbaar, yow classe bi judd, yow classe, yow classe bi la moo tax mu judd.
Li ma ci naqar rek, li ma ci naqar rek mooy li nga tax.
Jules, may ma ñëw, Jules.
Waaw.
Bala ñu génn problème mu Père Diaw ak Fadam bi, damay ci sànni tuuti rek. Parce que boo xoolee erreur am na ci ñoom ñaar yëpp.
Waaw.
Parce que Fadam, Booy toog ci plateau ay nit di la déglu, war nga mën a gérer say émotion quoi.
King Modou, waaw. Waaw.
Man Fadam bu ma koy dolli, loolu laa koy dolli, parce que Fadam ñi koy déglu bari na. Yaa ngi dégg, mais ku ni làmb ni coow, làmb coow avant la ci, pendant ak après. Surtout nag nga toog ci plateau direct ni ay nit di la seetaan, da ngay éviter yenn erreur de communication yi. Xam nga loolu, bon, man na li muy dal Fadam bariwul, parce que Fadam ñun ñëpp fii lañ nekk, yàgg nañ ko attaqué. Du question dama koy jeter fleur, mais ñun ñëpp fii lañ nekk, ay nit génn nañ def sortie attaqué ko, mosoo ko gis mu génn répondre. Ba nit boobu noonu moom mooy dem ba am gàcce, ñëw retrouver vestam, ñëw jéggalu ko, mu ñu dem. Comprendre nga?
Waaw, comme
Bu dee voilà, bu dee ku mel ni Père Diaw la, moom kilifa la, mag la, moom suñ papa la ñun ñëpp. Tey jii même bu fekkee moom moo la tooñ sax, yow boo leen joteewee, yow mi nga xam ne yow yaay xale, yow la nit ñi di indexé quoi, parce que yaa gën a xale. Mais mag, comme ni ko gars yi wax, day def yow mag. Mag dafay xool communication, day xool âge am, day xool ay doomam, day xool ñi koy déglu. Ba pare wax dafa jafe. Yow Père Bass buy, yow Père Diaw buy wax day mel ne genre dafay imposer. day wax arrogant, day mel ni koy wax ak ay doomam.
Parce que dafa far
Non, mais mën nga far, mais mën nga far, mais tu peux soigner ta communication aussi.
Malheureusement nag moom dafa
xoolal Père Diaw, may ma ñëw, xoolal Père Bass ku ci mel Père Diaw ak ku ci mel ni Sa Thiès. Xam nga, nga gis Père Diaw ak bi muy attaqué Modou Anta, est-ce que comprendre nga? Ñëw Modou Anta di def liggéeyam en tant que journaliste, nga ñëw génne ko foofu noonu ci conférence de presse Lac de Guiers bi. Xam nga Père Diaw ci yeneen détail, Père Diaw gis nga ko ci ak Lamine Golo, maanaam day wax quoi, parfois du cité non, mais da ngay xam ne carrément kii diw lay waxal. Te mag bu amee sutura parfois moom moo koy may boppam. Comprendre nga? Tey jii nii boo nekkee ak ay xale, da nga leen di jox respect rek, ñu delloo la ko. Buñ mënu, soit dañuy génn di la tontu, yow ngay xaawi sa sutura, soit ñu lay gaaruwaale. Kon Père Diaw aussi tamit moom na gérer ay émotion, di xam tamit ni muy waxee ak nit, parce que nit tamit nit la mën a doon. Tey man mii nii mën nga ma pousser au bout du mur, sama réewande day feeñ, parce que ku ne am na réewande, mais réewande dafa am lu koy génne. Nit nag du question ba da nga koy mag rek que da nga ko war a wax lu la neex quoi. Sa doom man da nga leen war
Day mel ni man rek day mel ni man début bi noonu la woon, commencé live wax xam-xam, sénégalais yi di la saaga, mais doo comprendre, mais da nga naan mais ñi lu tax ñuy saaga, lan moo tax ñuy saaga waate, pourquoi ils m'insultent? Man j'ai rien dit. Maanaam man Souleymane, man la laa def, man j'ai analysé tout simplement, gars yi continuer rek, mais ñoom dañuy fàtte ne man sénégalais laa ne ñoom, maanaam ñoom seen côté bi ñor noonu noonu, man dama leen cee gën a ruude, ndax nag nee naa la ku màggee diggante Mbàkke, Thiès, Grand Yoff, maa ngi jégalu, doo ma jàngal
Grand Yoff, Grand Yoff génne ko ci Zarko, nee na booy ñëw mu lay nox, génnee ci Grand Yoff.
Kooka la.
Zarko nee na boo duggee Grand Yoff da lay noq ba nga day génnal Grand Yoff.
Zarko xaamaa la nag naa la wax benn affaire de. Zarko sama dooma. Wax jee fi ne de. Zarko sama dooma. Day pare woo la téléphone. Gars yi xam naa leen.
En tout cas man problème boobu daal man loolu laa ci wax quoi vraiment.
Xamante nañ.
Non mais njool mi gëm naa ne man gëm naa ne sax dootul kii, gëm naa ne doomam yi dinañ ko wone ku mu bàyyi plateau yi quoi.
Non, dafa bëri, non c'est trop quoi. Xam nga dafa bëri, xam nga Père Diaw Sa Thiès, Père Diaw Lamine Golo, comprendre nga, Père Diaw ak Modou Anta, xoolal histoire ak Modou Anta ba Modou Anta génn di la tontu di la wax naa la ay pa magu kooba nga ay def nii, xam nga ay wax yu dépassé yoo xam ne.
Waaw, léegi nag mu doon loolu mu doon wax magu kooba yi. Du nu mu ko du sekk, yaa ngi fàttaliku du sekk bañ ko tëjee kaso, ñu gars yi dem maye jabar ja, ña maye woon jabar ja ña ca bokkoon ay ñoom Père Diaw ak ba mooy paa boobu noonu nekk TFM tamit, nu mu tuddati sax, mooy te doom ji di def ay kii ay live, nu mu tuddati kii waaye xaw ma naan sopp na bi waay gars paa boobu noonu rek. Gis nga groupe boobu noonu amul kenn ku ciy sol pantalon wala jogging, ñoom ñëpp trois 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 rek, trois trois pièces rek nañ dindi. Léeg-léeg ñu sol pantalon romb la tooy xepp bu la ci kenn nax, te loolu dëgg loolu de xam nañ de, ñun xam nañ li xew. Du sekk am na lu mu waxoon de.
Da ngaa réew mais en tout cas yaakaar naa ne ay doomam.
Garme.
Ay doomam dinañ ko.
Garmi.
Dinañ ko
Yow pongalum góor ñëw di sàkketoo takki jabar yori doom di sàkketoo ne ay kilifa ngeen, te su ngeen demee ñu leen di jiital.
Xam nga da ngaa.
Ak Yàlla, Sénégal moo neex, Sénégal moo neex, Sénégal moo neex. Moo tax rek benn ñaari baat ko jox mu ne ah ay jikko yu ndaw yooyu génn, jikko yu ndaw yi la.
Li may wax daal mooy xam naa ne doomam ju góor jooju moom bu ko bëggee noppal na ko woo ne ko na bàyyi plateau yi, parce que maanaam mun
Waaw,
di jàppale xale yi.
Sëriñ Sëriñ xaaral woon nga laate.
C'est que benn Boo xoolee benn waay souligné na ko sànq sax, dañoo xam ne dañoo bëgg média mais duñu ay nitu média, parce que boo bëggee ne ci média nit ñi di la seetaan, du question koy lu ñu la wax nga tontu. Parfois da ngay tànkam lu talu, parfois di nga dégg loo war a wax, ñëpp di xaar sa réaction.
Yow xanaa xamoo Fadam mii daa sës nii rek tontu, mais Fadam lu mu déggul dafa am. Fadam moo tax mu egsi.
Non, sérieusement, Non, dëgg la. Ba pare doguma la de, boo xoolee Fadam ak Père Diaw à chaque fois, xoolal li ma la buñ tasantee plateau.
Non, dëgg la, da koo moytu ba sonn moom.
Seytaane nga yow, Géejawaay nga dëkk, mais Fadam tey, Fadam chroniqueur la. Fadam tey même bu fekkee Géejawaay la dëkk sax, il faut waa Géejawaay di ko xoolee bëtu Fadam chroniqueur la, lamb la fi taxawal. Fadam même bu faralee Balla Gaye wala Lac de Guiers wala Gouye Gui wala mbëru Géejawaay, waa Géejawaay dañ ko war a dimbali ci loolu, oyofal ko casquette boobu, waratuñ koo xool en tant que ku dëkkoon Géejawaay wala ancien lutteur, parce que bu faree rek dootu objectif wala nit ñi dootuñu ko bàyyi xel. Mais boo bëggee ne Géejawaay la dëkkoon, bu waxee dara ci mbëru Géejawaay wala bu am ala analyse objectivement ci mbëru Géejawaay nga bëgg ko jàppee seytaane, bon du dem, ça va pas marcher aussi.
Voilà, c'est-à-dire gis nga far gis nga kilifa gu far ay Père Ngagne Diagne yi, ay Père Ngagne Diagne yi ngay gis nii, waa ay Fassman yu mag lañ, mais duñ chronique mukk nga dégg ci seen làmmiñ naka ñii dañoo far. C'est ça le problème, c'est-à-dire Père Diaw dafa bëgg a def une chose et son contraire, c'est ça le problème. Maanaam nit ki mënoo nekk yow da nga bëgg a ñëw di wax ci
coach, man maa ngi ñëw, xool dafa am ku may woo nii, dégg nga, sama boutique maa ngi ñëw, maa ngi rejoindre live bu leen critiquer.
Ah, damay gëte kay moom day gëte waaye kii lu mu yaakaar, man dama yaakaar ne moom moo ma fi ba.
Jol bi sa waay la nag de.
Waaw, ñuus de.
De comprendre donc
Mais Jules, mais Jules, eh Jules, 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 nañ ko balaay bi, nañ ñu WhatsApp, dama lay woo WhatsApp.
Waa déglu, déglu, daan nañ wax lii ci kaw ba pare, déglu.
Ñëw.
Dafa am lu ma dégg dafa taxaw, ma bëgg la cee laaj yow sa xalaat. Ada Fass, damaa dégg ñu ne ma day jël Eumeu Sène wala Lac de Guiers numéro 2. Yaakaar nga ne Ada Fass ak Lac de Guiers numéro 2, Ada Fass Eumeu Sène combat la, wala Ada Fass Alioune Seye 2, ñett yooyu bu ci gën a jaadu?
Non, lu ci gën a jaadu, Ada Fass Alioune Seye 2, Ada Fass amu fa sens. Léegi Ada Fass Lac de Guiers, Ada Fass mun na fa am chance exploité bëri bi. Ada Fass Eumeu Sène, Ada Fass mun na fa am chance ci bëri bi, ñu bërinte nii rek, mais bu dee Alioune Seye 2 moom chance amu fa.
Waaye yow Ada Fass nu mën a amee chance ci Lac de Guiers rek Eumeu Sène te amul chance ci Alioune Seye 2?
Foofu parce que foofu mën na fa am bëre.
Mun na faa am.
Mën na bëre.
Ci yeneen ñaari ponkal yi quoi.
Waaw, mën na fa am bëre.
Mais bu dee ci Alioune Seye 2?
Foofu bëre du fa am. Ada ni muy bëree, Alioune Seye 2 da koy xaaj, day taxaw seetaan ko, day raag ak moom ba mu tëdd. Dama la koy wax léegi. Alioune Seye 2 da ngay
Ko si yow est-ce que nekkul da nga nekkul da ngaa nekk di wax pour li arranger Ada Fass nii rek?
Barki salaatul alal nabi laa lay wax, Alioune Seye 2 contre Ada Fass, Ada Fass mënul jaar ci tànk yi, mënul jaar fenn. Dama la koy waxaat léegi, bindal téere.
Li ma la waxee du ay caaxaan. Léegi bu fekkee ne nag Eumeu Sène mbërëntaan la la muy bëre, d'accord, mën naa arranger saa waay bu la muy Lac de Guiers day tëj bëre bi, mais raag ba nekk ci Alioune Seye newul ca Lac. Kon foofu aada mën na fa am bunt. Moom laa dama lay waxal ne la maanaam ci plan de carrière bu ma ko doon teg noonu laa koy tegee, xool ci côté point fort, point faible. Alioune Seye, tout est bloqué, bëre bi da ngay bloqué, xeex bi da ngay bloqué. Wax dëgg Yàlla, dañu waxante dëgg rek.
Na moon naa xam nga ne man li ma neex mooy man rek maa la mën a wax loo xam-xam, parce que damaa xam yenn question laa lay posé ba sa xam-xam génn te doo saaga, doo institut, doo def dara.
Continuel, nee naa leen maa leen man. Continuel, maa leen man. Continuel, maa leen man.
Non, xam naa loolu, il faut non, dañuy continuer, mais il faut que ma lay jël ay live hebdomadaire ñuy wax xam-xam kese, amul insulte, amul dara, xam-xam.
Yaa ko teree neex.
Non, loolu laay def, noonu laay def léegi.
Yaa ko teree neex.
Sa Thiès. Quel est son problème? Luy problème mu Sa Thiès?
Tapet, ragal.
Sa Thiès ak fu mu toll ci làmb, lan lay ragal ci làmb?
Tapet, ragal gàcca kese.
Mais kuy bëre mooy daanu quand même, lu muy ragal lan lay
Waaw, mais loolu dese na koo xam, dese koo xam moo tax bu ñëwee ci làmb muy abrégé. Mbër da ngay am plan de match, mbër da ngay am plan A, plan B ak plan C. Sa Thiès contre Eumeu Sène dafa découragé. Lu mu indi doxul, mu découragé, bàyyi ko boppam, ne ko ndayale naa la sama bopp wala bàyyile naa la sama bopp. Loolu yëfi ragal la. Yaa ngi comprendre?
Si, dégg naa la, parce que Sa Thiès boo xoolee dafa ñëw, daa ñëw làmb, xeex bi baaxul ci moom, mu Waaw.
Mu bàyyi boppam. Parce que moom ci xelam, pour moom Eumeu Sène moo ko dàq bëri fuuf, kon mu bàyyee ko. Te loolu facteur de développement boobu ci fan la jógee? Ci Balla Gaye la jógee. Li Balla Gaye daanu ñaari yoon ci Eumeu Sène, Sa Thiès xam ne Balla ko dàq bëri fuuf, looloo waral Sa Thiès jéemutu sax bëri. Benn ngi noonu. Ñaareel bi, contre Boy Niang, daa ñëw yebbi boppam. Yebbi boppam moom mooy lan? Manque ragal bi may wax du question Sa Thiès daa ragal góor de, déedéet, Sa Thiès ragalul góor, mais maanaam pression wu biir géew, Sa Thiès day bëgg toujours abrégé. Du question dama lay daan dem de, déedéet. Dafa am benn tic boo xam ne day nekk ci mentalam, nekk ci xolam, moo koy déranger. Looloo waral muy bëree bëree boo xam ne amul assurance déjà. Da koo dal contre Boy Niang, dal ko contre Malick Niang. Y a pas de plan de match. Sa Thiès mooy mbër boo xam ne day ñëw ci làmb amul plan de match. Contre Zarko, Zarko da ko naroon daan. Mais manque plan de match moo tax xam nga mu génnaat fa noonu rek, fekk Zarko moment boobu sérieux wul ni mu war a sérieux. Xam nga moom laa
Maanaam mun naa ne que day ñëw indi benn stratégie bu doxul rek pare na ci quoi.
Jeex na. C'est que Sa Thiès, lu ngeen war a comprendre, Sa Thiès li koy couvrir mooy doomi Double Less la, lu koy couvrir mooy Balla Gaye moo doonoon roi des arènes, li koy couvrir mooy coowu làmb da koo wuyu, lu koy couvrir mooy Géejawaay dañoo am ay waxkat. Est-ce que yaa ngi comprendre? Sa Thiès loolu koy couvrir. Mais boo tegee palmarès su Sa Thiès, nga dem ci détail yu palmarès su Sa Thiès, nga gis erreur yi Sa Thiès du commettre, il est nul. Dañ ko wax, looluy dëgg bi, il est nul.
Tegal foofu sa baaraam. Sa Thiès dinañ ci ñëwaat ci yeneen live yi di ñëw. Léegi boo ñëwee ci Zarko Gris Bordeaux, est-ce que combat boobu jaadu na ci yow?
Waaye yow, Zarko moom mën Gris Bordeaux aller retour. Xam nga moom laa doon wax, c'est que Zarko daa comprendre. Mais man dama ne pourquoi pas xaalis bi ñuy jël fay ko, ni ñu ko waxatee sax, Gris Bordeaux, ñu fay ko Maodo ak Serigne Ndiaye, boole leen ak Zarko. Comme Zarko loolu lay def, ay ñaar ñett avance lay bëgg di jël, parce que Zarko daa comprendre. Loolu laa doon wax. Mais comme lu may xam nga, boo jàngut di forcer day metti, après da nga doo comprendre, da ngay mal intentionné. Buy nit ki di wax doo comprendre li nit ki di wax. Mais dama ne Gris Bordeaux mënul taxaw comme tigre de Fass pendant 11 ans, ngay tegale ay défaite yu dul jeex, daanoo kenn. Ñu yëkkatiwaat soomu xaalis bu ngande, ñoom ay booy yoo xam ne ni c'est de l'avenir de Fass, avenir de Fass, ñu leen di rënk di leen dencaat encore, mais c'est pas normal. Loolu laa doon wax. Du question wu Zarko wërta bëre ñi ci kaw, dama fou lu jëntuwuma Zarko ku mu war a bëree, ku mu warta bëree.
Léegi dama gisaat beneen incohérence, mooy que ne Zarko balaa moo bëri Gris Bordeaux, il va falloir mu bëreeg Bébé Diène ba pare. Léegi bu bëreeg Bébé Diène, Bébé Diène daan ko, est-ce que combat ma Gris Bordeaux dina am sens?
T'as pas compris. Zarko mooy xaalisu Gambie.
Maa dalasi la day yéeg di wàcc.
Merci beaucoup. Bu Zarko moom moo bëgg genre mode de vie boobu, affaire raaw koñ yooyu noonu, affaire kaña yooyu. Zarko fi mu toll nii loolu def ci xelam. Mais pourtant moom mënoon naa ise boppam doon professionnel bi nga xam ne ni tey su taxawee wax Balla Gaye jël ko, bu taxawee wax keneen keneen jël ko. Mais le fait que moom affaire radar yeeg affaire kaña yi muy def moo tax booy ndaw yi lay coqatiku, gars yi mag yi dañ naan ko yow yemal booy nga ba tey. C'est que Zarko loolu la war a génn ci bopp. Affaire dof dofalom yi na ko teg. Sport xel mu sell la laaj, sport lu sain la laaj, communication bu sain la laaj. Mais bu ñëwee dof dof lu nii nii moo tax gars yi dañu ko gaaw a valoriser. Moo war a moom moo war a valoriser boppam. Waaw, nañu wax dëgg.
Foofu Coins, lan moo tax ñu bëgg koo fàtte ci làmb Coins? Parce que Alioune Seye da ko daan rek, dañ ko war a fàtte ci làmb.
Coins daa toog ci gàcce ba tey.
Quench daan bañ ko daan lañ ko wërtoon a daan. Ndaanaan boo ko doonee toll ci ay làmb, say guddi làmb metti, naqari, difficile, ngay daan di daan, ñu lay lijjanti lay combat, nga ñëw match nul ak Double Moteur, nga ñëwaat match nul ak Quench, nga ñëw ñu jox la booy Alioune Seye, ma ne la jaay nañ la, dañ la ko yàkkamtiloo, jaay nañ la, ñu jox la ko, waa ji wàccee leen noonu. Ban mbër moo lay jël? Dañu waxoon ci dëgg, ban mbër moo koy jël? Kan? Kan? Waxuma kan mooy jël Quench, kenn du ko jël, parce que ñëpp xam nañ ne retour Quench dafa nar a métti. Kon ban mbër moom mooy taamu ñu jox moom? Na dem Quench kay, na dem jëli sax Gris 2 boo bëggee. Fii looloo fi ne.
Maa il faut mu jëli combat bu difficile quoi, boo xam ne ñi ñeem adversaire bi nangu wuñ koo jël, moom mu dem jël
Jeex na, na dem jëli Gris 2, looloo fi ne.
Liss Ndiago ak Lac Rose, est-ce que d'accord nga ci combat boobu?
Du Combat, dama koy waxaat, Liss Ndiago dañ koo nar a teg lu metti. Du càgg ne mënul daan Lac Rose, mais dama la maanaam ci wàllum physique, état physique, entraînement, dañ koo nar a teg lu metti loo xam ne nii du doon bénéfice am, que ça soit yaram bi màgg ci, doole bi ñëw fi, masse bi ñëw fi, bërëm wàññeeku, déplacement am wàññeeku, temps de réflexion am wàññeeku. Amul tax ma lay wax loolu, ñun dañ cey jaar, jóge ci poids bu ndaw jëm ci poids bu mag. Transition boobu dafa compliqué ci mbër moo xam ne ni t'es pas encore professionnel. Nee naa leen bu ngeen xoolaatee le palmarès de Liss Ndiago, dafa am ay lacunes yu bëri yoo xam ne dafa tegaloo te gars yi bàyyiwuñ ci xel. Te mi ngi bëree koo xam ne nii dafa pare pour retourner waat ci làmb, doomu ndey, te dafa def ñaari test réussir ko, daa def ñaari test réussir ko. Daa ñëw ci Fils de Balla, dafa match nul, ñëw ci Jackson daan. Après nga ñëw jox ko Liss. Dañu wax dëgg, ci côté masse, ci côté corps, ci côté doole yëpp, Liss Ndiago ëpp ko saawaay, ëpp ko Lac. Te bul fàtte na Lac Rose bi muy yëngal, booy yëngaluñ de li ne ci Lac Rose.
Effectivement, donc su ma la déggee bu baax, Lac Rose, yow jàpp nga ne que maanaam Liss Ndiago bëriwul chance ci combat boobu, te bu fekkee ne nar nañ ko exploiter, nar a yokk yaram bi ak di ko sonal, bu ko yëkkatiloo yenn kii wala ñu jëlloo ko yenn masse yi wala ñu volumer loo ko pour rien que mu mën a tolloog Lac Rose doole pour mën a jéem a buuxanteeg moom, parce que xam naa ne xeex bi, est-ce que dina fa am trop chance? Est-ce que tamit buñ jàppante ci bëri bu am ëppul doole waa ji dina am chance? Te xam naa ne dàqute bëri waa ji, kon donc miracle moo mën a am, peut-être Liss def ci exploit. Sinon aussi Lac Rose xanaa du liggéey li mu liggéey ba fii, benn Liss Ndiago mii doog a fël barki démb di këpp yalwaanam xanaa.
Xanaa déggoo li ma la wax. Loxo
Combat boobu aussi, combat boobu aussi, est-ce que du risque trop ci Lac Rose? Parce que bu ci daanoo li mu koy yàqal bëri na de.
Xam nga dama la koy waxaat, nee naa la Lac Rose combat bi mënul diis ci moom. Lac Rose bu dee mi ngi continuer ci ligne de conduite am di entraîner, moo mën diis Liss Ndiago, dañu waxal dëgg.
Bàyyil ñi ci suuf te nga concentré wu ci li ma lay laaj.
Ñan ñu ci suuf?
Waaw, nga mel ni kuy lire commentaire yi.
Non, man si lii moo man commentaire bu ma kii dama lay bloqué, jarul may toog.
Waaye bu leen bloqué, bàyyi leen rek.
Sama live laa nekkee.
Ñëwal ci fi nga ne, ñëwal ci fi nga moo tax.
Dama yóbbu ci suuf de, maa ngi woon ci kaw de, pourtant dama laa tontu lu leer nañ.
Waaw, aja, non, mais daa gis ngay.
Yaa liir ci suuf, man liiruma ci suuf de, yow yaay liir fi mu toll nii. Man liiruma, man lijjantiwuma commentaire. Nee naa la commentaire yi xoola, kan la ñu topp?
Yow la ci topp yow.
Waaw, ne leen Bakary.
Waaw, léegi wuy ma, est-ce que combat bi du risque ci Lac Rose tey jii, bu ci amoon chute tey jii, fu mu ko yóbbu, fu mu jëm ci àddina?
Mu commencé waat à zéro.
Ah oui, commencé waat à zéro vraiment.
À zéro.
Parce que lim liggéey yëpp day yàqu. Parce que man mënumaa comprendre nga daan Jackson, mais coach, am na loo xamante ni phénomène la aussi, dinaa la ko laaj. Dama gis mbër yu bëri génn kaas ko, moo jëbu Yoof kaas na ko, doomu dangu bu Tëngéej kaas na ko, mbër yu bëri ñu ngi koy kaas, nekk maanaam làmb nekkatul affaire de jàmbaar fi mu toll nii, làmb business la gars yi di def. Parce que mënumaa comprendre, imaginer benn Lac Rose bu daan Birima, après dem jëli Liss Ndiago, te Birima tey ji moo raw Liss Ndiago ci làmb. Est-ce que par loolu du dellu ginnaaw ndax xaalis rek te war naa tax nga def loolu sa carrière? Est-ce que loolu jaadu?
Xoolal ñi koy kaas ñëpp, ñi koy kaas ñëpp duñ feesal stade. Daa woo ci xel.
Ok.
Fii ñu di gën di wax yëpp, amul kenn ku ci feesal stade.
Mais Modou Dia wax na ci affaire boobu, Modou Dia wax na ci affaire boobu, ke affaire feesal stade bi, nee na dafa am zone yoo xamante ni ils ne sont pas aussi peuplés que yenn zone comme ay Diamaguène, ay yenn ay banlieue bi nii quoi. Moom Yoff la dëkk, te xam nga Yoff tey jii nii par exemple jeunesse bi demeewu fa ni mu fa demee comme ci banlieue bi. Donc kon boo ko bëggee juger ci mobilisation, est-ce que du sonn?
Daa am lu ma lay laaj, ndax Modou Lo daa ndax Liss Ndiago daa dëkk Palmarin?
Non, Diamaguène la dëkk.
Waaw, ndax Liss Ndiago daa dëkk Mbacke Bawol?
Non, Diamaguène la dëkk.
Ndax Liss Ndiago dafa dëkk biir Parcelle?
Déedéet.
Ndax Liss Ndiago daa dëkk biir Médina?
Diamaguène
Xoola, xol xol la, du dëkk. Fii mbër bu ñu safoo dañuy génn maas dëkk bu ne dañuy jógee ñëw mobiliser. Balla Gaye fii lay bëree, waa Gambie jógee yor seen kaar ñëw. Yaa ngi comprendre? Léegi bu la leeree ne nag yow làmb amoo ci yenn xorom yooyu, safoo woo ci, bàyyi leen iñaan geeg soxot gi. Booy Modou Dia, mën nga bëre, mbër kaamil nga, waaye ci sa ginnaaw dafa bëriwut ay nit. Te léegi nag promoteur kenn du ko forcer naan ko tëggal diw par la force. C'est pas rentable. Ci côté làmb dañuy am liñ bëgg, dëgg la, mais bu leen ci tollee noonu ba naan làmb ji nangam na, dem leen ngeen mbapati. Lu tax nangu ñoo dem mbapati doomeraat bi?
Non, mais Modou Dia weesu na fu muy mbapatee nag.
Ah non, mbapat kenn di gisoo li may waxatee nga ni mbapat kenn du ko weesu. Modou Dia comme fi daan fay mbapat romb weesu muy mbapate. Yow ordinateur yi ngi nii, ah ana ñoom Doudou Sané, ah waxal ñooñu ana ñu ngi fii di daan, di continuer di daan, di dem ci mbapat yi. Ah, ana ñoom général Malika, ñu ngi ci mbapat yi. Barki dem lañ jóge champion d'Afrique. Modou Dia daa mos a dem champion d'Afrique. Booy bu ñu fontoo, ci ñaari victoire la ñu ne rek commencé takk rajo di jaboli di taxaw naan non. Bu leen iñaanee booy yi, booy ñoom Liss Ndiago ak ñoom Pokola, booy yi ñooy yëngal ndeyi réew mi. Benn ngi noonu dèjà du ñu ay tàppet, ñaar ñeme nañoo xeex, ñeme nañoo bëre, kenn du taxaw ñu naan cim wala ay nam ko daanee par chance la. Booy yi nag dañoo rayante, booy yi ñoom ñoo génn seeni xol fekk booy yi waa Pikine yi di jouer ak ñoom, di kaf ak ñoom, di fo ak ñoom, di ree ak ñoom, ba booy yi miinante ak ñoom, def ak ñoom ndey ak baay. Loolu ñoom seen liggéey la. Mbër bu ko mënta def sa problème la, waaye bu fi génn naan non, pourquoi Pokola ñu koy tëggal fii, non non non, bu ko kenn gisee noonu.
Moom sax tuddul benn mbër, moom daf ne rek seulement léegi. Moom léegi.
Xoolal, man nag man maay tudd mbër. Modou Dia Ne ko neel Modou Dia, neel Modou Dia na gën a saafonteeg waa te moom lébu la déjà.
waaw.
Yow lébu, yow lébu nga benn, yow bëri woo, boo bëriwut ak mbëru lébu fukk penc ak ñaar yëpp mën nañ laa jàppale. Lépp sa comportement la. Mën ngaa dëkk beneen écurie nekk Yoof, am ak waa Yaraax jàmm, am ak waa Dangu jàmm, am ak waa feneen ak feneen jàmm. Dañu woon rek bu ñu sonal, bu ñu fontoo, ah bu ñu fontoo waaye.
Lamine nee na nga bàyyi mbër yi ngay saaga.
Bu ñu fontoo.
Donc lii nelaw ci yow dinaa ko yee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yow il faut que ma lay jël hebdomadairement, bu ko defee ñu développé xam-xam. Léegi sa yeneen partie coach Bakary show yi, Yalmin show yi nga dencal ko sa live bopp yi, mais yow dinaa la di invité parce que dafa am loo xamante ni il faut ñu wax ko te dee quoi. Xam-xam dañ ko soxla si làmb. Actuellement nii saison bi tëj na, am na ay combinaison yu bëri yu taxaw. Làmb yu ci nekk war nañ ko jàngat benn bu ci nekk, décortiquer ko, wax kenn ku ci nekk lan la soxla ci yaramam, vu que bi saison bi tëj ni nga ko gisee ak par rapport ak adversaire bi am, lan la war a dem liggéey ji, lan la war a dem liggéey ji, lan la war a dem liggéey ji. Nga wax ci sa xalaat quoi. Sa xalaat boobu noonu dafa am solo. Te actuellement nii côté Yalmin show bi mu ngi dem ba bëgg a yàq côté Yalmin xam-xam bi. Te ñun amateur làmb yi dañoo soxla Yalmin xam-xam, soxla wuñu.
Ñu ko mérité, ñu ko mérité rek.
Waaw.
Man moom li ma lay waxaat, signé wu ma contrat làmb, làmb fayu ma.
Waaw, waaye mais signé nga contrat ak ñun ñu la bëgg.
Ci kaw ngeen yaru rek.
Waaw, ñun man yaru naa, man yaru.
Non, damay wax rek pour sa gars yi, sa maanaam yow boo taalee sa live man ma dugg ci kaw gars yi yaru.
Non.
Gars yi bu dee gars yi dañaa bëgg, gars yi ñoo la mën a jàppale. Gars yi du man la ñuy jàppale de, ndax ñoom man la ñuy xaar di déglu man li ma war a wax. Boo waxee sa public, xam nga man sama public xam nañ ma, damay saaga seen ndey matin, midi, soir, ñoom xam nañ ma bu baax. Man boo defee loolu dama koy wax. Léegi bu ma ñëwee nag sa kër mën naa dal. Waaw.
Waaw, t'inquiète.
Te nag bàyyi leen ci xel, te bàyyi leen ci benn xel, xam nga yaa ngi commencé di def ay live.
Waaw. Léegi non, mais de temps en temps nii rek.
Déglu ma rek, léegi nga am site internet, déglu ma bu baax li ma lay wax, déglu ma. Yaa ngi commencé am live, léegi nga commencé am site internet, léegi nga commencé instruire, jël booy jox ko micro, léegi nga génn sa xam-xamu bopp teg ko ci kaw table bi. Gis nga nag, naa wax benn affaire, fàttalikul ñi fi live yëpp, benn Bakary moo mës a nekk nii, ñii yor site internet yëpp jaar nañ ci man. Kenn ku ne da ngay ñëw jël la nga soxla ca Bakary, après off. Boo ko soxla waatee woo ko waa, mais booy ci loolu ne yaa ngi jàmm, booy nam naa la dul rek. Yaa ngi comprendre? C'est que sénégalais ni muy profité wi ci nit dafa ñaaw, dañuy finalement dañu koy mujjee xam, dañuy xam ne kii nii lay doxalee. Mais man maay quelqu'un boo xam ne je suis très sincère, nee naa la du ma def lu ma sentir, du ma def lu ma yëgul. Taxawalal sa site internet ñu katt ndeyi dëkk bi ba mu lay gëm, man maa la wax loolu.
Yaa na maa si ginnaaw. Yow xam nga ne su ma demee bay live yaa tax, ndax yaa ma njëkk a yéegal ci live ci àdduna.
Waaw, maa leen koy wax.
Xam naa ñu bëri xamuñ ko nag.
Ma ne ma ne Seen YouTube bi na taxaw, site internet bi na taxaw.
live njëkk a yéeg yow la.
Waaw, jeex na, ñu ngi sa ginnaaw.
Bu boobaa nag Lamine mii da nga ko mën a invité. Lamine, c'est que Lamine, kaay ma wax leen nag sama gars yi, Lamine sama xuloo waale la, d'accord. Lamine sama xarit la, d'accord. Lamine sama doom ndey la, d'accord. Lamine imbécile la, d'accord. Mais Lamine yor na xam-xam boo xam ne du lu ñuy maam naatable. Souvent nag gars yi duñ ko permettre. Lu tax? Parce que Lamine da doon ñëw ci live, bëgg gars yi jël ko, gars yi di ko xor ñoñal, di ko xor ñoñal, di ko xor ñoñal, ba bu yéegee lu sérieux la mu war a wax dootu ko waxat. Dama ko xam. Mais man nag su ma bëggee rocc ci moom sérieux, nan laay def? Dama koy woo téléphone na ko: "Lamine, kaay, lamb ji loo ci wax?" Lamine wax ma, wax ma, wax ma, wax ma, ma ne ko: "Très bien, bye, bonne soirée." Bu ma xëyee wax ko ci live, bu ne ma kattal da waa sàcc, da waa sàcc.
Damay témoigner ci moom rek lu ma benn su benn ami en commun wax loo xamante ni moom fekkewu ko, muy Buzz.
Borom baax la.
Waaw, Buzz keroog dañ doon waxtaan, mu wax ma séjour am biir Amérique, wax ma si lu rafet li ngi ci joué, alors que maanaam kenn tegu la ko. Donc loolu vraiment kontaan naa si trop di wax ne que àdduna noonu.
Buzz sama gayen la quoi.
Voilà, donc loolu moom dama nit moom bu defee lu baax ñu wax la ko, bu toogee ci penc mi seede ko quoi. Tagg na la, wax na la nit ku baax nga, nit ku disponible na, ñëw nga bàyyi sa yitte yëpp, nekk ci ay courses ba keroog muy dem.
Non, sama gayen la, sama gayen la.
Voilà. Ah, donc ñu ngi lay nuyu bu baax di wax ne Yalmin, gars yi ne nañ duo bi duo de choc la de, kon donc da ko waajal incha Allah.
Jules.
Waaw.
Kii Bakary, ana nga?
Maa ngi ni.
Yamba lay tux, xam naa moo tax muy la.
Non, comme daa lamboo seytaane. Yow war ngaa jàkkaarloog mbër bu mel ni Modou Dia ak ni mu yaroo, nga naan mbëri ah lu tax ba ñoom duñ dem ba di doomeraam yi.
Waaw.
Yow loolu war nga ko wax yow.
Xam nga yéen da ngeen
Te li may wax damaa bëgg si nañ ko dagg. Yow mbëri, yow Modou Dia ak ni mu yaroo.
Xam nga yéen da ngeen a yem fitna. Modou Dia li mu yaru yaru yëpp, waxi siis la wax, waxi siis siis.
Mais yow Modou Dia wala ko wax wala ko traité.
Non, yéen yow seytaane nga, yow mi seytaane
Yow xam nga lan mooy doomeraam? Yow doomeraam doomu xaraam mooy doom boo xam ne du doowul ci buum nga wax ko ku mel ni Modou Dia ak ni mu yaroo. C'est dommage.
Ma ne yow da ngaa, yow mi da ngaa seytaane yow.
C'est dommage, c'est dommage yow.
Yow ku seytaane nga.
Waa ko ci kañ ngay dem Ndakaaru?
Kooka la.
Yow kañ ngay dem Ndakaaru?
Yaa ngi mel ne yaa ngi wax ku nekk aljana kañ ngay dem safara lii.
Kii de àdduna du neex ba mu.
Ah, Jules, kon kii xam na ni Ndakaaru mooy safara.
Kii de barki Seydina wax bu tegee tànkam fii.
Waaw, moo tax gisoo da ngeen a baar baar, moo tax kenn bëggu leen a seet, da ngeen a baar baar, ay baar baar ngeen, ay con ngeen, ay dox ngeen.
Nit ñaa ngi fi ñëw di dem, amuñ benn problème, waaye yow de aéroport, barki Yàlla boo ko génnee dina ma jaaxal.
Du ma la fen nag, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ni may waxee yow nii, néew ma Montréal, damaa voyage. Ni may waxee yow nii, damaa voyage, mais dama lay wax ne la.
Waaw.
Bu ma waree génne billet d'avion jëm Sénégal, dem Mexique moo ma ko gën a. Xam nga lu tax?
Mooy sa jàmmi yaram di.
Non, waaw.
Waaye léegi kii kon ku koy tooñ tooñoo sa bopp, kii ku koy tooñ tooñoo sa bopp.
Xam nga maa la koy wax, nee naa billahi dem Punta Cana moo ma gën a dem jël dem Sénégal, pour être honnête avec toi, dem Sénégal. Xam nga paa bi mi ngi Amérique jamono ji wala yëgoo loolu jeune?
Non, si, gëj naa ko dégg parce que daf ma doon envoyé à la une bi, mooy journalam bi, chaque jour daf ma doon envoyé. Gëj naa ko dégg kay.
Waaw.
Amérique temps ya.
Paa bi mi ngi Amérique. Xam nga dama lay wax ne la maanaam bu la leeree ne gars yi mën nañoo déplacé wu bouger ni mu leen neexee, jarutul ngay stressé ñëw Sénégal di may ay 2500, 3000, ku nee naan loo may mbir.
Absolument.
Surtout boo yoree njaboot, da ngay concentré wu ci sa njaboot. Ñun Sénégalais lu ñu dal ba duñ tal suñ doom yi, man damay tal samay doom, seen avenir par la suite ak lu mën a xew. Kon fii ak samay doom amuñu 18 ans, déglu ma rek.
Leen de xam naa ko.
Fii ak samay doom amuñu 18 ans daal.
Say doom Am 18 Seen bàyyi dàq saaga moom ñaaw na de vraiment.
Sénégal du ma gis. Dara néew ci. Waaw, léegi daa am lu ma lay laaj, daa am lu ma lay laaj, daa am lu ma lay laaj. Danaa wax samay doom, ku ne sa baay moo dàq saaga, laaj leen ñoom seen baay ñaata kat lañ kat.
Safurla.
Dégg li may wax, dégg li may wax. Yow Yow dàqoo ko fi kenn laa wax, dàqoo ko fi kenn.
Gis nga. Ah, fii daal ko fi saaga nit rek jàppal.
Te yow sànq fii laa taxaw, sànq fii laa taxaw, ma buddi sama bopp, nga ne waaw, waxi jàmbur nga dugal ci sa koy bi, te yow yaa njëkk dugal sa koy ci waxu jàmbur.
Lamine, saa yi lay yàq de.
Lamine, waaye yaa ngi ñëw de, léegi mokkal de.
Saa yi lay yàq de.
Lamine, léegi mokkal.
Sànq fii nga taxaw carrément nee ma waxi jàmbur nga ñëw dugal ci sa koy nga Yàlla tontu.
Ma ne la yow yaa dugg, yaa dugal sa koy ci waxi jàmbur.
Ak Da ngaa bëri histoire la bi waa doy na.
Léegi da ngay Léegi dama ne da ngay raxas denc baa nga raxas génne ñëpp xool.
Jeex. Waa jeex na, waa jeex na, bàyyi naa la.
Waaw, très bien.
Dama
Kon nag voilà, coow li fee. Jules, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, connecting people yow, jaajëf.
Merci beaucoup.
Ñu déggoo Lamine.
Voilà, dégg nga ma, boo paree nga woo ma ci suuf mu def la lu waay yow.
Non, saaga.
Ay affaire de xam.
Saaga, saaga, saaga rek, saaga. Yow mun nga saaga, xam naa boo rek mooy saaga, saaga rek. Saaga ko fii rek, ñëpp xam ne da ngay saaga.
Waaye ma ne sarab lii la.
Waaye ñëpp xam nañu la ngay saaga, saaga rek. Yow saaga nga man kay, def ko rek.
Alam lébu. Waaw, bu ma amuloon lu may seet nga xam. Waaw na.
Jules, nañ ñëwaat ci xam-xam tuuti. Non, waaye Lamine, toogal xaar déglu xam-xam yow it.
Waaw, d'accord, man mën naa ko déglu, xam-xam moom mën naa ko déglu.
Jules, wóor na Yàlla Foo ma kupp ma, boo ma kupp ma baat rek, parce que Serigne Touba.
Man xam naa ne maa la mën a li nelaw, maa ko mën a yemal, loolu leer na ma daal.
Am naa question.
Waaw.
Sànq da nga laal Ada Fass ak Alioune Seye 2, mu ne la loolu du combat. Mais Ada Fass bu munta daan Alioune Seye 2, lan lay wuti ca kaw? Loolu mooy sama
Question bi a ngi noonu.
Mu ne
Ada Fass bu munut a daje tey, xam nga lu tax sama logique mooy ci kaw moo.
Waaye yow, question la wala da ngay développé?
Non, dama lay wax lan moo indi question bi, après ma déglu la.
Non, ndax da ngaa posé question wala da nga
Non, dama posé question di la wax logique bi nekk ci ginnaaw
bu dee da ngay développé da nga naan waa léegi kaa ma jàngal la communication. Léegi da ngay développé ba mu pare, daa ne ma coach Bakary, man question bi may posé ci li ma développé lii moo ma ci jaaxal, ma tontu la ci. Loolu la ñuy communiquer.
Waa.
Ñëw.
D'accord, léegi da ngay noppi déglu ma, ma wax la. Loolu tamit ci beneen forme de communication la, écoute.
Non, yaa ngi réer. Xam nga li moo tax xam nga yéen lii la ñuy wax la rigidité. La rigidité, c'est une force de faiblesse, frère. Laisse tomber, loolu faible la. Léegi faw nga flexible, la souplesse, faw nga flexible.
Tu m'as pas critiqué pour que moi je revienne à rigidité.
Non, souplesse. Waaw, ñëwal, xam nga yaa ngi tontu ba tey. Yaa ngi tontu ba tey. Li laay waxaat, yaa ngi tontu ba tey.
Boo waxee ma tontu la, boo noppee déglu ma, ma wax la.
Li mooy problème am, moo tax gars yi kenn du la jël ci la.
Merci.
Ah.
Amul problème, man soxla ma ku ma jël ci live. Yow yow boo ma Jeex na Question boobu Question bi ma la laaj.
Pourtant question bu am solo la posé. Question bu am solo.
Question bi ma la laaj.
Non.
C'est ce qu'on appelle c'est ce qu'on appelle la
La mais damaa bëgg nga développer, damaa bëgg nga développer ba pare.
Loolu moom
Waaw, léegi développer ba pare. Xam dama la, man dama koy yombalal, dama ne la développer ba pare avant nga may poser question. Bu ma poser question, dama bëgg a répondre, nga ne ma noppil, mais pourtant tu m'as posé une question quand même.
Waaw, d'accord, waaw, mais damay pareegu ma sama question, xaaral léegi deuxième question bu la neexee.
Non, première bi rek nañu am ci première, après ñu dem ci deuxième, am nañ temps.
Léegi Léegi tontul première question bi.
Mais tout compliqué.
Est-ce que Aliou Ada Fass bu mënut a daan Alioune Seye 2, lan lay wuti ci VIP yi?
Waaw, léegi nag bu fekkee ne ñi nga xam ne dañoo xam sport, xam-xam-xam, du question wu Ada Fass ndax mën naa daan Alioune Seye wala mënu koo daan. Ada Fass mën naa daan Alioune Seye, mais les chances sont peu. Pourquoi? Parce que bëri bi muy bëree, maanaam bu ñu ko xoolee ci aspect technique, bëri bi Ada Fass di utiliser ak bëri bi Alioune Seye di utiliser, ça contredit technique gu Ada Fass. Léegi bëri bi Ada Fass di bëree ci ñoom Eumeu Sène, foofu day fekk si mbërëntaanu Eumeu Sène. Eumeu Sène day am ouverture bëre loolu pour moom, loolu bëreem la. Bu demee tamit fële, ça va être la même chose ci Lac de Guiers. Ada Fass am na fa chance. Lu tax mooy foofu Lac danaan day xeex, mais bu ñu gisee xeexu Lac ni muy xeexee ak Ada Fass ni muy xeexee, Ada Fass day xeex pour am ngemb, Lac day xeex pour xañ la ngemb. Mais foofu noonu Ada Fass bu jàppee day bëri par la force. Mooy lu Siteu tenté, mooy lu Siteu tenté. Te moo joxaat la beneen version. Beneen version bi mooy tey boo amee Siteu bu bëree ak Lac de Guiers, nga am Lac de Guiers bu bëree ak Eumeu Sène, tey ça fait en sorte ne ci waa kër Ada Fass, Ada Fass bëre ak Eumeu Sène wala mu bëree ak Lac de Guiers moo ko gën a mën a permettre mu dem gën a jege ki nga xam ne ni mooy Siteu que mu bëree ak Alioune Seye. Est-ce que incomprendre fi may waxee?
Ok.
Teg aspect léegi bu ñëwee ci aspect technique nag, ma ne la nga xool Ada Fass palmarèsam, ni mu bëree, ni muy xeexee, soo ko booleeg Alioune Seye, da lay leer ne du neex le, du gaaw a yomb mu am.
Est-ce que Alioune Seye 2 dina ñëw pour xeex ak Ada Fass?
Danaa la wax benn affaire. Bindal téere, Alioune Seye ci boppam mënu koo dindi. Alioune Seye de aujourd'hui, tic bi mu am, xam nga moom mooy lan? Seetlu woo leen am Alioune Seye, xoolal cinq derniers combats mi yëpp, tic de défense la yor, ci lay daanee wala bàyyi woo leen ci xel. Il a jamais eu un tic d'attaque. Tout le temps c'est ouverture nga song ko mu dóor la, ouverture nga song ko mu dóor la, moom moo lay ibbil nga ñëw. Mais amul benn boo xam ne moom mooy jël initiative dem ne dama lay dóor bëri ji jàpp la.
Boo xoolee contre Modou Anta, xoola Modou Anta lu ko kawaloo. Modou Anta mooy cherché, Alioune Seye du ko yibil bu cherché, xoola muy xoola mu waaxantu ko taf taf, xalaat ko, day taxawaat xaar ko. Kon moo tax ma ne la Ada Fass bu dee bëri ak Alioune, Ada day mépp deux temps lay def. Loolu avantage Alioune Seye la. Léegi bu dee Eumeu Sène ñaar la yor, pas pas yegg ci ngemb, loolu day arrangé Ada. Ada bu ko esquivé dañuy dem bëri ji ñoom ñaar. Léegi ku mën ci bëri bi daan dox sa dox. Eumeu Sène mën na ko ëpp bëre lool, dàq ko bëre torop, mais jàppal ni Ada Fass am na fu muy toll ci Eumeu Sène, day daan Eumeu. Dama la koy wax, Ada Fass am na fu muy toll ci Lac de Guiers, day daan Lac. Moo tax aspect sportif bi laay gën a waxee, pas aspect làmb. Côté sportif bi, bu dee côté sportif bi nga xoolaat le taille de Alioune Seye, les mouvements de Alioune Seye sont plus brusques, plus rapides comparé bu Eumeu Sène ak bu Lac de Guiers. Parce que yaa ngi comprendre fi may waxee?
Ok.
Corpulence su, ni ñu ko waxatee, junior, ah, Alioune Seye, corpulence am mooy gën a am complication wu, ah, Ada Fass mooy gën a am complication wu corpulence wu Alioune Seye ci kanamu corpulence wu Lac de Guiers wala kële. Lac de Guiers dañ naan Ada indil masse, mais erreur bi Ada defoon ci Zarko, yaa ngi koy fàttali. Indi masse boo xam ne ni bërëm du ko wuyoo, mu jàpp xamul lu muy teg foofu, mën na faa jëlee match nul ak Lac de Guiers. Waaye bu waree bëreeg Eumeu Sène du indi masse, day ñëw indi mbërëntaan bi. Eumeu Sène ñëw indi li mu yore, indiwaale mbërëntaan bi. Loolu chance moo fay génnee. Mais Eumeu Sène mën naa may doo, mën naa may bëre Ada Fass, loolu ñëpp xam nañu. Waaye dañu la mbër am na fu mu lay toll, loo mën a bëre mën a bëre da ngay tëdd. Léegi bu dee Alioune Seye, Ada Fass bëre la fa mën a ñëwee, du raak la fay ñëwee. Bëre boobu nag muy bëgg, Alioune Seye xam na déjà au départ ne Ada mi pour mu gañe ma faw mu raak. Raagu Ada Fass ñor. Kon Ada Fass ci lan la koy wékk? Ci bëre la koy wékk. Da koy jéem a woo ci xeex, jóowal ak moom ci bëre. Mais Alioune Seye xoola cinq derniers combats, da lay tëru ci suuf, bëggul nga bëre. Boo jëlee tànk bi sax mun na da ngay bàyyi. Soo bàyyee mu reculer waat taxaw raaga. C'est que dafa am loo xam c'est logique quoi.
Dégg naa xam-xam, dégg naa xam-xam. Xaw ma nag yow Lamine.
Nangu naa, nangu naa.
Waaw.
Nangu naa.
Donc kon li ma jàngatee ci loolu mooy maanaam mbër mun ngaa dem ba nekk ci biir VIP yi, fekk ne am na mbër mu nekk ci antichambre VIP yi te moo la gën a wex fuuf, moo la gën a ëpp garde, moo la gën a soxor.
Gën la.
Maanaam benn xale bu ndaw réussir ci mag a mag ne moo gën a yomb ci moom que mu réussir ci antichambre VIP yi.
C'est comme le cas de, c'est comme le, xam nga ñun dañ koy gisee, ñun niñ koy gisee mooy visuel. Man damay bëgg ñu gisee plutôt côté sportif. Xoolal kaw Ama Baldé Franc, ñëpp dañ ne Ama da koy lekk, waaye mais sportivement Franc moo ko man. Bu ñu waxee ci sportif, Ama mooy sama doomu ndey, billaay yàlla ko yàlla may ndam ci combat boobu. Mais dama lay wax ne la bu ñuy wax dëgg rek, dëgg laa lay wax dëgg, Franc moo ko mën sportivement, Franc moo ko gën a pare. Doolee Franc moo gën a ñor.
Nangu naa 100%.
Réflexe Franc moo gën a ñor. Ama il a du travail à faire avant mu jàkkaarloo ki nga xam ne nii moom mooy Franc. Ay ci xel
Technique Franc gën a assuré.
Li Ama man loolu Ama Baldé man muy finition. Mais ñàkk a pare wu Ama Baldé moo tax amutoon finition ci Gris Bordeaux nii ci Modou Lo. Te pourtant waa Pikine dañu jël loolu def ko tellement lu beau loo xam ne day mel ne saa waay amul dara lu mu war a yokk. Ama Baldé bëre bi xaaral ma ñëw.
Ama Lan la war a indi?
Ama Baldé, Ama Baldé bëre bi bu doonoon 100 %, mi ngi ci 60 % jamono ji.
Lan la war a indi?
Ama Baldé 5 ans yi mu toog, bëre bi bu doonoon 100, mi ngi ci 60, perte na 40 yi.
Réflexe bi quoi.
Sportivement bu doon dañuy wax 100 %, Ama Baldé mi ngi ci 55 %. Dama la koy wax li dëgg boobu noonu foofu waa Pikine lekk. Ce qui fait la différence entre Boy Niang ak Ama Baldé, Boy Niang, la différence chez lui, xam nga lan la? Il a tout sportif, tout, mais il a un problème de flexibilité et problème de mouvement. Loolu la Boy Niang am, looloo waral bëreem du gaaw a feeñ. Mën na laa tër nag, invité la ba nga ñëw ba yegg, mu yegg la fu sori daan la. Mais pour Boy Niang créer lui-même par ses propres pas, ñëw bëreeg yow daan la ci, c'est très compliqué. Lu tax? Parce que problème flexibilité dafay nekk, type de musculature bi li ko dal moom moo dal booy bi nekk booy Jackson, booy kii nu ñu koy waxatee sax, booy daam seen. Type de musculature bi baax na, mais ça manque de flexibilité, il est trop rigide de ses mouvements. Loolu nag xam-xamu sport la.
Kon léegi coach, yow bu ma la déggee, li nga bëgg conseiller Ama Baldé mooy soxlawul musculation Li mu soxla mooy contact. Ba
Ama Baldé yaramam musul soxla musculature. Ama Baldé yaramam musul soxla musculature. Ama Baldé dafa fàtte ne génétique am, maanaam génétique ñoom seen waa kër, buñ bëriwut loolu ñu ay mbër laa la wax de, buñ simee ko dañuy dakk, c'est normal. Moo am beneen partie boo xam ne nii ñoom ñoo weesu li ci ñoom liñ jur ñoom seen génétique, le mélange de cette génétique def ñuy jël poids, masse, am benn méta bu am benn hormone boo xam ne nii da leen di jox masse graisseuse bu nekk ci ñoom. Loolu moom moo nekk ci booy Jacob, te Jacob contact moo ko mën a permettre, moo koy permettre sax yaramam di mel nii.
Mais Jacob
Xaaral, am na ku leen di woo de. Waaye saa waay moo génn. Bàyyil ma coupé ko, ñu démarré waat ko.